Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha wal tanzur ma qaddamat li nafsin. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna linsaana lafi xusrin illa llazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Waliya barik fil jamil arakaat wa sakkanaati waj'alha barakaat waj'al bi jaayi Mustafa haadaati takkaruman ka amali saadaati. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, bokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu itam nuyoob taalib ak mbokkum taalibam, di leen siyaare bu baax, di siyaare suñ mbokk mu tedd mi ñu bokkal studio muy sëñ Omar Gueye Baye Fall, nga xam ne moom jëruma koy présenté kenn, ñëpp xam nañ ne ci borom xam-xam yu mag yi la bokk, te it ñiy liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko waxtaane ci la bokk, fu nekk lay dem. Ñu bokk studio bi tey mu am lu mu nam ma waxtaane, xam ne moom daanaka dama koy wéttali rek na muy wàccu liggéey ku tedd ki Cheikhuna Cheikhul Khadim, muy bis bi mu tànnoon ngir dëkkaale ko ak boroomam ba ñëw fii ci Touba. Dinañ dugg ci waxtaane ba dañuy leeral loolu yëpp nag. Ñuy siyaare Saahibul Fadil Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir Ibnu Khadim Rasul, di ko ñaanal Sëriñ Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool Mbàkke itam ànd ak wér, moom mbooleem njabootu borom Touba gi koy jàppale ci liggéey bi. Bu Yàlla na ko ñaan ko, Yàlla na ko jàlle ci Sëriñ di Fall Moodu Mbend Cheikh Ibra, di ko ñaanal moom itam Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, moom mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Siyaare mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, góor ak jigéen, li tàmbalee Cheikh Moussa Al Karim borom daal Xuddoos ba ñëw ci soxna sëñ Mourtala Mbàkke, góor Yàlla al mujaahidul akbar. Noonu lañu siyaare soxna Fat Jami taawub Sëriñ Tuubaa bu jigéen ba ñëw ci soxna May bint Cheikhul Xadim, di ñaan saali ina yooyu ak saali at yooyu sun borom tàbbaleen ci suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Di am mbégte lool di siyaare mboolem tamit seex yi Sëriñ Tuubaa ak fu ñu mën di seex yi, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq. Sëñ Omar, bismillah.
Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaan wa tamkin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul udu llahu adu Rahman ayyan ma tad'u wa lahu al asmaul husna wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna salika sabilan. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattaxis waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun mina zulli wa kabirhu takbira. Da'waahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaam wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam, bokki dëkkandoo, ñoo ngi nuyu ñëpp tey ziyaara ñëpp, góor ak jigéen, fu waay nekk te di leen teewlu, rawatina ñiy déglu rajo Touba Bawal Média, di rajo bu nekk fii ci Mbàkke, xale bi jëm Touba Almahrusa. Ñuy jiital ci nuyoo bi ak ziyaar beeg ñaan yi nag saaxibul fadilati Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal fanu gudd lool wu ànd ak wér, ak di ko ñaanal Cheikh Mouhamad sëñ am dem sëñ Modou Mbenda, xalifat maam Cheikh Ibrahima Fall, suñ boroom tëbb leen kàttan ak wér ba ñu àggale seen yéene ci toolub lislaam bi, waaye ñu àggale seen yéene ci yoonu murid wi nga xam ni seen maam ju tedd yi Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko sosoon bàyyi fi, muy dox ba tàbbi seen loxo. Kon Yàlla na Yàlla sàmm leen ban àggale ko ca noonu ko bëggee, te lépp ñu def ko seen sago te ñu ànd ko ak ñoom. Di nuyu sunu wasila, sunu sëriñ, sëñ Lamp Diak Ibnu sëriñ Cheikh Diak, di ko ñaanal fan gudd ak wér, waaye di nuyu mbooleem njabootu Touba Diak gépp, jëwriñu daara ji, di ko nuyu Mouhamadou Gassama, Mouhamadou Fadilou Gassama, di nuyu mbooleem ñun bokkal daara ji ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye di nuyu sunu mbokku taalibe bi ñu toogal, di sunu magum taalibe di sëñ Modou Gueye Baye Fall, ñu gën koo xam ci waaru sëñ bi, ndax foo ko gis muy dem ci liggéey sëñ bi rek ci lay ne, ci lay dox, ci lay wax.
Kon moom it noo ngi koy nuyu te di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko te àggale liggéeyam te nangu ko. Di ko nuyu, di ko ñaanal ñëpp ñu ni diglu, di nuyu sëñ Fallou mi nekk ci xarala gi moom it, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, waaye di nuyu borom rajo bi it, Sëñ Modou Diop Thiat, moom it suñu borom àggale yéeneem ak i naalam, ndax am na yéene liggéey Sëriñ Touba.
sëñ Modou Diop
Kon yàlla na ko yàlla tëbb kàttan te sàmm ko te aar ko moom àggale ko ci nam ko bëggee ci sagoom, te lépp nu ànd ko ak moom. Xam naa kon bisimilah sëñ Modou, ñu tàbbi ci liggéey bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Omar Gueye Baye Fall, ñu ngi siyaare waat foofu sëñ Dame Fall Aliou sama sang, di siyaare mboolem njabootu sëñ Aliou Fall Mourou Mbenn gépp, di siyaare sëñ Cheikh ma nekk ca bopp ba, sëñ Cheikh Fall Aliou, siyaare Cheikh Anta Fall ak ñoom sëñ Talla Fall ak mboolem njabootu sëñ Aliou Fall Mourou Mbenn gi, sëñ Modou Fall fële ca Umul Xuraa, moom sëñ Aliou Fall ñu ngi koy siyaare baax, di siyaare njabootam. Kon ñu tàbbi ci waxtaan yi, maanaam kon sëñ Omar, li ma bëgg a wax rek mooy ki ñu bëgg waxtaan yi nii daal, li ma la ciy jukkil nga xam ne moom lay tàmbalee mooy ki nga xam ne ku ko bëgg da nga mucc, te képp koo xam te mën nga ko gannaaw di nga daje mbugal suñu borom. Moo ko bindal boppam te wax kulli man allaya ankara indal ilahi wa nabi lam yuskara. Koo xam ne weddi nga ma, boo jamante ci Màkkatal Mukarram sax di aji, boo ne labbayka yàlla ne laa labbayka, kenn du la wuy. Kooku lañ bëgg a waxtaan ci moom ci bésam bu tedd boobu nga xam ne mooy bisi ko gënal ci bésam yi tem taamu ci dëkkaale ak borom. Xam naa di nga ci ñëw. Te mu yàgg a liggéeyal yonent yàlla Muhammad, ndax bokk na ci ay mbind mu ciy leeral ci seede tagg yi mu tagg Rasulullah na sama on xaddiimu ama dak sasin baxdal ana min jëy sasin li jag sasin. Waaw, te xasidaam yooyu itam loolu may wax ma nga ca Munawwiru Sudur. Mu teg ci itam ne sama xasida yi ku koy jàng da lay jàppale xëcc la ba nga àgg ci sa borom ci lu dul ngay fatoo ko dugg xalwa. Tuwasilu axlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Daa mel ni kooku la ñu bëgg a waxtaane. Mbir nag dañuy wax ne nit boo koy tudd faaw nga tudd askan ci am fu mu doon. Fii nag li tax tudd lu may di indi ci ay jagleem mooy ki ñuy waxtaane day ko lëggeel boromam ba am ngërëmal boromam. Sama borom itam waajal ko, moom mu tànn la ko soob, sama borom fekk ko ca loola ànd ci ak moom, muy Cheikhul Khadim. Bind na itam nee na koo xam ne da nga koo weddi moom sëriñ bi sax texee di suñu borom bind na ko ci la wal mahfuus. Waaw, saxa uman lam yax wani xat kutiba fii la wékkal la si yu fii dul kutiba. Sama borom bind na sax texee di ca la ul mahfuus. Kon ndokk nun ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa te na ko liggéey Baay Omar. Te moom kat Xaadimu Rasuul ne woon na wàccoo na ma ak yàlla, ndax lu ma digal def naa ko, te musuma seen ci lu muy tere, te lu mu dogal tam neex na ma. Ndokki Xaadimu Rasuul nee na wàccoo na ma ak nit ñi, ndax musuma tooñ kenn ci ñoom, te ko ma masa tooñ ci ñoom tam jéggal naa ko, te lu ma am tam bokk naa ko ak ñoom. Loolu moom lu leer la, ndax ñun ñi dëkk Tuubaa wax dëgg yàlla ku ne gis na li ñuy jariñoo te lépp liggéeyu sëriñ bi. Mu waxaat moom sëriñ bi ne tagg yi nga xam ne moom la Seexul Xadiim yi nuy bëgg a waxtaane tagg boromam ñeenti xaaj la. Ñeenti xaaj la mooy li sëriñ bi bind. Sunu borom moo ne laysa kamisli shay'in, kon maanaam bàkk boppam. Sëñ Tuubaa ne kon nag yàlla mii jar naa bàkk, ndax moo bàkk boppam, daal di koy bàkk. Moo tax mu tagg yàlla. Sunu borom dellu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, wax ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen ñi nga xam ne kat gëm ngeen mën na ngeen di julli ci yonent bi di ci sëlmal saa su nekk. Sëriñ bi itam daal ne kon yonent bi mat naa tagg. Mu bind julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla de la waxaat ci alquran ci suuratu noonu ne wa innaka la ala xulqin asim, wa innaka la ala xulqin asimin. Bi suñ borom waxee loolu tam sëñ bi daal di ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat kon moom ku mat a tagg la, ndax moom suñ borom ko taggal boobu, ku yàlla tagg nag tagg la war na. Kon le meneen mbind mi kon di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen tagg, beneen mbindum Sëñ Tuubaa ma ja des di wax amma bi ni'mati rabbika fa hadis, yàlla ko wax ci alquran. Waaw, amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Kon maanaam sant leen xéewali yàlla yi, bu leen yàlla xéewalatee na ngeen ko sant. Sëñ Tuubaa it di bind kon sant xéewali yàlla yi, dem nag lëggéeyal boroomam ci liggéey bu doy waar bu metti boo xam ne al insaan yu al insaan yu maanaam nite gi ci la ko sëñ bi doon defee. Nga xam ne lépp lu ñu ko doon teg ci coono sëñ bi yëg na ko, lépp lu ñu ko doon teg ci métit sëñ bi yëg na ko, waaye mu ànd ngorom di liggéeyal boroomam. Muy bi mu demee sababu yoonu géej googu mu tàbbi woon, nga xam ne bi mu jógee ginnaaw bi ba ñu agsi nag ci yaxtu wàccam ci la dem dëkkaale ak boroomam. Mu ne liggéey googu ma doon liggéeyal sama borom ci géej gi, sama borom defal na ma ci juróom-ñaari yëf.
Waaw, mu ne suñu borom defal ma ci juróom-ñaari mbir. Ñu ne ko ban? Mu ne not samay noon lu jëkk may dajeeg ñoom, mooy benn bi ci njëkk, mooy benn bi ci njëkk. Waaw, not samay noon ci lu jëkk may dajeeg ñoom, moom sëriñ bi. Mu ne ak xam-xam boo xam ne jëlewu ma ko ci njàng. Nee na loolu mooy ñaari point yi li ko boromam defal liggéey gi. Nee na sallallahu alayhi wa sallam itam man lay puukarewoo ci kanam mursaloona yi, bu yonent yëpp teye man la yonent bi puukarewoo. Waaw, nee ni muy nee na muy ñett. Iblis itam naago na ci samay mbir, muy ñeent. Malaayikul kiram sopp nañ ma. Waaw, te moo di malaayikul kiram ñu bari ci lañ bokk, junut ilaay xaali bi ñoo ñëpp ci ñooñu lañ. Malaaka yi sama borom gën a seeral, ndax loo gis kat dafa am kilifa guy ca jiitu ak ku ci kuñ ca teg ca kanam. Boo demee ca gendarmerie ba, commandant ba, boo demee ci poste bi naka noonu, comme commissaire comme noonu. Waaw, xam nga ba ca ka ca loo gis dafa borom day tànn la ko ca gënal. Mu ne malaayika yi nag sopp nañ ma, muy malaayikul kiram. Jinne yi itam ju doon jullit maay sëriñ te loolu da ko bind bi ata àllaqala si na aslamu min jinni aslin doona man lam yuslimu. Ku ci jullit rek man maay sa wasila, moom Cheikhul Khadim. Ba gaa yi Yàlla yi nga xam ne dañoo demoon sax liggéey seen liggéey ci seen diggante ak seen borom, ku ci nekk sa liggéey boobu nga liggéeyal sa borom, maanaam da ngay dem ba bi nga génne àdduna faatu mënatoo caa jëriñu sax, Sëñ Tuubaa ngay feeñu ci maqaam yi la Yàlla jox ne ko ah sama nangam di daa taxaw, sama nangam di liggéey naa ko bàyyi ko ay kenn waxu ci. Ba ci benn naar boo xam ne gis nga ko wul du anbal bi Yàlla dogalee ñu koy wax Amadou Anbal, bi Yàlla dogalee moom mu génn àdduna, am na téere bu mu bindoon, téere boobu noonu kenn jàngatu ko, nit ñi amuñ ci benn soxla. Mu feeñu sëriñ bi, sëriñ bi sant joxe ci ndigal ba tey jii téere bay dox ba léegi tuyaaba di ko fekk ci bàmmeel ne ko Amadou Baba dara fekkatuma ci. Waaw, moom lay wax naan aranil xaddimu wul du anbali ba dal mamati wal mamaatu asbali. Asbali jooju nag mooy 100 at, ginnaaw 100 at yu mu làqoo moom faatu, maanaam kenn laatu téere boobu. Waaw, ba mu am 100 at ci la feeñoo Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu. Wax ju siiw ja nekk ci mu di cee liggéeylu Sëriñ Ma Jaw Paxa, moo ko ci doon liggéeyal. Kon bokk na ci moom sëriñ bi daana tere ne juróomi xaaf yi na ngeen ko moytu. Moom Sëriñ Tuubaa na ngeen moytu juróomi xaaf, yéen ñi aju ci man ak yéen ñi nga xam ne yéen a gi may déggal donte feneen ngeen aju. Ndax juróomi xaaf yi kat ku mu nekk ci yow doo doon sang. Ñu ne ko laat, mu ne xeebaate ak xasaate ak xuloo ak xeex ak xaru. Nee na sëñ bi neen day sawar sax ak tàbbi sawar. Dégg nga ko, daana wax itam naan te werante ak biddante ak teesante ku ci ku ñett yooyu ku mu nekk ci yow doo bokk ca sang. Kon Sëñ Tuubaa noonu la mbiram demee, ku doy waar la. Taalibe yi ko yaakaar di ko liggéeyal ñu bàyyi ci xel baax ci sabu di ko liggéeyal te sonn ci, ndax moom sëñ bi daana wax naan mbooloo mi yaakaar ñeenti xaaj lañ. Ñu ne ko ñeenti xaaj lañ, mu ne ñeenti xaaj lañ ñoom mbooloo mi. Daal di wax ne ñoom xaaj bi ci jëkk nag ci ñoom mbooloo, waaw, ci ñoom mbooloo moom xaaj bi nga xam ne moo ci njëkk mooy ñaar ci man tey nekk ñeenti xaaj, ki aju ci man di jaamu suñu borom, maanaam di jaamu boromam ba pare nag di ma liggéeyal ni ma ko bëggee, kooku suy faatu rek di tàbbi aljana, deesu ko isaab adduna ak àllaaxira. Daal ne ñaareel ba nag ki aju ci man di jaamu Yàlla te duma liggéeyal, sëñ bi ne kooku ci fenn nëbbu la nekk. Ñetteel ba mooy ki aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu Yàlla, kooku dees na ko isaab adduna waaye deesu ko isaab ëllëg yomal xiyam. Gën nga ko. Ñeenteel ba mooy ki aju ci man du ma lëggeel du jaamu Yàlla, kooku jotewu ma ak moom dara adduna ak àllaxira. Sëriñ Mbàkke Buso mas naa fekk sëriñ bi mu toog teg ñaari loxoom ci boppam di waxtaan ak Cheikh Ibrahima Fall, maanaam di wax astaxfirullah, di wax naan Ibra Fall di gërëm naa ko. Ba ko sëriñ bi laajee sëriñ Mbàkke Buso lu mu def, mu ne ko damaa teg fa ma boroomam teg. Kon sëriñ bi dafa bàyyi xel suñu borom, bàyyi xel goo xam ne ku bëgg mu bàyyi xel da ngay bàyyi xel Sëriñ Tuubaa ci digganteem ak borom. Mas naa génn ci jàkka ji, ab naar dab ko moom sëñ bi ne ko yaa sayxu, yaa sayxu, sëñ bi geesu ko, mu ne ko maasal ko mu fi saxara xaaloo lam nakku minal musallina jaja tegu tax sëñ bi ne ko waylun lil musallina, di ko xamal ne julli du tax a mucc. La ñu sàkketoon nag sëñ bi daal di koy firilu. Sëriñ bi nee na lu baax ak lu bon ak lu mu baax baax su ma xasee ne baaxul mu bon. Nee na lu baax ak lu mu baax baax su ma xasee ne baaxul mu bon, lu bon tam lu mu bon bon su ma xasee ne baax na rek mu baax. Kon bàyyi kooku fi ko Yàlla teg, maanaam yombul ko fa teg. Bismillah.
Est-ce que jërëjëfati sëñ Modou, waxtaan wi Am na solo. Ñooy ñaan suñu borom may nu dégg ak topp rek, di ko ñaanal mboolem auditeurs yi ñuy déglu yépp nag, ndax nopp buy déglu te xol bu taata te xol taatanul du jariñ borom. La am solo mooy nopp buy déglu ak xol buy taatan. Loolu mooy jariñ, mooy tax a jariñ. Alxawla allazina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsanahu. Alxuraan ñooñu la wax. Nee nga xam ne dañuy déglu, bu ñu dégloo, bu ñu noppee, bu ñu jógee topp ca ndigal loolu ñu doon déglu. Nee na ñooñu ñooy ña rafetal. Noonu la ko alxuraan waxe. Saadati xabla wujudal xalqi sabataha wa kuntali bi tilqi ajaabani rahmaanu xablal xalqi sab'ina alfa sanati bil xaqi rajaau man bi taallaqa yura muxaqaqan wa maa yeesu lan yura akramani laahu bi anna kulla man raafaqani laa budda an yalqal aman alamu man xasadani laa yansarim wa bishru man yuhibuni laa yanxarim laqanani talqina muhin mulhimi asamtani min jaalibaati wahami. Sëriñ kenn du Sëriñ Tuubaa, kenn du Sëriñ Tuubaa. Lii ku ko ñemee wax, sëñ Moodu, lii ku ko ñemee wax.
Moom képp ko sañ.
Te biñ ko laataa wax daanaka dañ laa poñe ne la force nga wax ko, ndax Sëriñ Tuubaa bari na may, bari na ay xar baax yu mu feeñal wala ay may yu mu wax yoo xam ne nii bul ci amul woon digal suñu borom, donte sama borom defal na ko ba mu wóor ko ni am na ko it, du ko wax. Waaye sama borom moo koy obligé ci faaw nga wax nangam. Mu mel ni comme li mu wax ni al ajaaba ni rahmaanu xablal xalqi, wax ju rëy la. Sama borom wuyu na ma bi mu laataa bind dara. Ñu ne ko ñaata at? Mu ni sabayna alfa sanatin bil xaq, 70,000 at. Sama borom wuyu na ko sama woote te boobu bindagul dara, bindagul aadama, bindagul awa. Loolu wax ju rëy la, sëñ Moodu. Loolu dañ ko doon ubbee waxtaan wi rek. Kon bu ko defee, li ñu jubloo waxtaane tey mooy dikku ku tedd ki fii ci pàkk bu tedd bii di Touba. Ndax ku ne xam na ne dundam gépp ci résidence surveillée la nekkoon.
Jurbel Njaareem.
Nekk Njaareem, def fa 15 at ci lu bokkut ak tubaab bi. Fu nekk fu ne yóbbu na ko fa ngir bëgg mu tumuraanke fa rek ba ne ba weddi li mu waxoon wala mu bàyyi li mu nekkoon. Waaye sëñ Tuubaa nii fépp fu ngeen ma yóbbu daal, fu yàlla nekkul daal, fu ngeen ma bu ngeen ma fa yóbboo, li ngeen bëgg da ngeen ko am. Waaye fépp foo xam ne sama borom a nga fa, mën leen maa tee wax li may wax, mën leen maa tee def li may def. Yàllaay sama borom, Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam mooy ndawam, alxuraan yi sama téere, màkkay sama xibla, jullitee samay bokk, lislaam ay sama diine, lislaam mooy sama diine. Lii la sëñ bi wax. Ñu ne ko doo ko fi waxe, mu ne dootuma ko noppee wax. Lii ko jotale tubaab bi de. Ba tubaab bi lëwte lëwtee ko fu nañu yóbbu ko, yóbbu géej, yóbbu gànnaar, yóbbu ceyeen, fu nañu yóbbu ko fa, ba xam ne nag fi ne nii cëgg desatu jugu, ñu ne ko cëpp njaareem. Sëñ Tuubaa nii bu ñu xamoon dem gi may dem njaareem, raamu masiri ilaa Jurbel la daal la sa sin law aayenoo sirra maa fi sayri maa raamu. Déggal, nee nañ sàkku nañ sama dem Jurbel, raamu masiri ilaa Jurbel, ñoo sàkku sama dem Jurbel, ñoom tubaab bi.
Maanaam ma dox jëm Njaareem.
La daal la sa sin ci atum 1330. Mun waaye law aayenoo, bu ne fekkoon leeral na leen, bu fekkoon amoon nañu leeral sirra maa fi sayri, maanaam mbuut mi nekk ci dox ki may jox jëm maaraabu duñ ko sàkku. Nee buñ ko xamoon li ma sama borom defal ci dox gi ma dox jëm jëm njaareem, nee buñ ko xamoon duñ ko sàkku.
Mukk wallaay.
Ndegeen moom lañ naan geesu daja joxoñ bi daja geesu day am. Te yow mbuut dem gi ngay dem njaareem, sama borom dala ci yokk ay maqaama, da ci yéege. Ñoom ñu jàpp ne dañ ko ak tumuranke bi lay doon, ak fitnaam lay doon. Sëñ Tuubaa ni sama borom dama ci yéege, ndekete dem ngi may dem njaareem man ak yéeg laa ci am. Kon kay wax dëgg yàlla yaaxiti moom ñoom liñ doon def xamuñu ko.
Dañoo war dogguma la, waaye xam nga foofu mag ñi Cheikh Fall daa xaritoo woon tubaab yi.
Waaw.
Am mag ñu koy wax naa man Cheikh Ibra, tubaab yi jël sa sëriñ jàpp ko noppi yóbbu ko, yow nga xaritoo ak ñoom. Mu ne yéen da ngeen amul xam-xam rek, waaye sama sëriñ bi tubaab yi jàpp ko, sama sëriñ bi jàpp tubaab Sama sëriñ bi tubaab yi yóbbuñ ko, sama sëriñ bi moo yóbbu.
Moo jàpp tubaab yi. Moo yóbbu tubaab yi, moo la yóbbu. Waaw. Kon ku tedd ki def 15 at njaareem, njaareem goonu lu ne xew na fa nag, wax dëgg yàlla, ndax xar baax gu nekk ku tedd ki feeñal na ko fa. Ndax xam ngeen ni njaareem ci pàkk yi ñu barkeel, bañ nañ ko ba tudde ko boqaatul mubaaraka, mooy pàkk bu nu barkeel bi. Sëñ Tuubaa faj na fa aaja ju ne, kéemaan gu ne wane na ko fa. Tubaab bi jëflante na ak ñoom fu nu ne ci njaareem googu. Waaye bul fàtte ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dikke na ko fa, def fa 15 fan mook Seexul Xadim ci benn néeg. Boo demee ba tey ñu wan la néeg ba, muy bayt rasul.
Ansa bayti rasul.
Waaw, boo demee Ñun la néeg bii la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gane 15 fan Cheikhul Khadim. Muy signifié 15 at. 15 at ak Waaw, benn bis bu ne ab at la ko Sëñ Tuubaa Waaw, ndax am na ci fere yi sax ñu ñoo xam ne Sëñ Tuubaa am baaxee na leen ba ñu ba wan leen fa Jibril, muy soxna sa nan sillati.
Waaw, loolu la fa toog. Mu ne dama koy màggal, waaw. Maam Njaxat Si.
Maam Njaxat Silla bokk na ci ñi teg bët ji Seydina Jibril, te foofu ci njaareem la xewe woon. Seydina Jibril daana ko fa dikkee, daana ko fa dikkee lu bare bare bare. Kon loolu day wane ñàkk moroom ak Cheikhul Khadim.
Sëñ Njaañe Buso aussi.
Sëñ Njaañe Gis nga ba tey.
Sëñ Tuubaa woon na ko fa Seydina Jibril. Kii yonent bi.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Directement.
Waaw, jeex na.
Waaw, ne ko Njaañe kaay, mu ñëw, mu ne ko.
Woo na fa mag ñi it, jox leen warga woo xam da leen sama sang ba tey ba Rasulullah sallallahu moo ci doon naan léegi la fi bàyyi ko. Ma woo mag ñi, ku mu ñëw nag, ku ñëw nag mu xeleb kaas jox la nga naan ba àggal, delloo kaas bi ne ko jërëjëfati Mbàkke, ay waay maa sant Yàlla, sant la yow mi tax ma ñam desu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Fekk boobu di njaareem tum sëñ Omar ci la bokk na ci. Sëriñ bi fala waxee ne waxam jure yi ci xasida yi. Xam nga ca la daan woon jëllam.
Ndeysaan.
Génn daan ne Cerno Mu ne li ñuy wax ku ko bind, mu ne ko Mbàkke yo mu ngi tox di tërëf moom sëñ bi tërëf ay loxo.
naan ana kër sëñ.
Naa ko ci ba mu yàgg mu ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ana ñuy jàng xasida yi? Nee na ñuy jàng xasida yi.
Sama borom bég na ci ñoom.
Sama borom bég na ci ñoom. Yonent Yàlla mooy bég na ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam. Man sëñ Tuubaa bég naa ci ñoom. Malaayka yi bég na ci ñoom.
Oh.
Ba mu yàgg mu ne ko sax ñuy jàng xasida nee leen bu leen neexee ñu texe, bu leen naqaree tam ñu texe. Loolu tam jaareem la ko wax.
Laa ilaaha, xam nga war nga woowu.
Waaw.
Day def comme ci woowu nga ñëw mu xelib kaas jox la nga naan sant lool ni ko jërëjëfati Mbàkke, mënoon na maa dund ba dee du ma ñam desu Rasulillahi. Jërëjëf yow mi tax sallallahu alayhi wa sallam, yow mi tax ma ñam desu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëfati. Waaye mu di ko def ba mam na Cheikh Ibra Fall. Mu woo maam Cheikh Ibra Fall, mu ñëw, maam Cheikh Ibra Fall ku tedd ki xelib kaas ni ko Ibra Fall, mu ne Mbàkke, mu ne ko kaas bii de Rasulillahi ci doon naan léegi, war ga wiit aw de sama. Maam Cheikh Ibra Fall yëkkati nangu, xam moom lu ko Sëñ Tuubaa mës a joxe tàllal da koy nangu, waaye da koo nangu ca war ma ju tedd ja la nga ko ñaar wax ba noppi nag tàllalaat ko ko ni ko Mbàkke jërëjëf, xam naa day bu ma sañoon day nga jox ko ñi nga xam ni bu ñu gisoon Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu gisoon Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bala fa toppi ko. Man Mbàkke damaa amul benn amul awma Yàlla, awma Yàlla, awma yonent ku dul yow, awma ci beneen Yàlla, awma beneen yonent ku dul yow. Nii la ko Cheikh Ibra Fall wax. Xoolal googu boobu tolluwaay. Waaye ñu dikk ci wàccub liggéeyam moom Cheikhul Khadim.
Ci njaareem.
Xam nga Cheikh Modou Moussa, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, bi ko tedd ki wàccub liggéey fekk ko fa, ma ngi ko fekk dëkk bi naan Ñaaxeen. Am na ñu mu àndaloon ca yoonu Ñaaxeen ba bay dem Ñaaxeen, waaye ci tënk rek, ndax su ko defee, ndax ba mu fay jógee di dem Ñaaxeen, ñi mu àndaloon ñooñu dinañ ci ñëw. Su ko defee, waaw kay, waaw, su ko defee Ñaaxeen la ko teg, la ko fekk. Ba mu fa jógee Ñaaxeen bisub dimanche, ma nga fa Ñaaxeen la fanaan bisub dimanche, jóge fa ñëw jaar dëkk bu ñuy wax Gaawaan ca maam si Anta. Bi mu laataa àgg Njaareem, maam si Anta jox na ko fa saakub cere ak baa nag picc lay doon. Ku ñu wax sëñ Maxtaar Silla, moom la sëñ Modou Sa àndaloon ak sëñ Balla Coro. Bi nga xamante ku tedd ki agsi na moom Cheikhul Khadim, moom Cheikh Modou Sa agsi na Njaareem, dajeeg Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Fatak Takko, nuyoon teg ñoom ne leen ana ku tedd ki? Ñun ka ñun dey amoon nañu jaaxle ci xam la xam foo ne, ndax ñun ay fan ñu ni dañoo déggul ci ab yëngoom dara. Te it ku fi yoroon caabi laaj na ko, ku fi yoroon ab doom ci kër gi rek Cheikhul Khadim laaj na la ko. Bunt bu mu àgg tëj ci biir, jàll ubbi beneen tëj, jàll benn ubbi beneen tëj, ba muy juróom-ñaari kees. Ndax xam ngeen ne këru Njaareem gi maam Cheikh Fall juróom-ñaari bunt la ko defoon, juróom-ñaari kees ngir ber ko tedd ki rek. Yàlla dogal bi Cheikh Moussa agsee, day fekk nag ku tedd ki bunt bu mu tëj day langal caabi ja ca bunt ba, ca da koy langal nii, nga xam ne boo ñëwee di nga gis, di nga seen caabi ji, waaye kum ci joxul ndigal sañoo ko laal. Bi Cheikh Moussa ñëwee yëglu ci kees ku jëkk, kenn wuyul, mu jëkkati caabi ji ubbi, dellu ci geneen kees, yëglu kenn wuyul, mu yëkkati caabi ji ubbi, di ko def ba kees gi ku tedd ki nekk. Mu ni asalaamaaleykum, kenn yënguwul. Mu ni wa aleykum salaam wa aleyna wa ala ibadillahi salihina, daal di ubbi dugg, fekk ku tedd ki tëdd tëddinu jekk.
Waajal boppam ba mu àgg, jël ni ñu ko waxee téere alxuraan teg ci dënnam, daa jël bataaxal teg ci dënnam, jël fulkul mason teg ci dënnam, jël alxuraan teg ci kaw. Jaaxaan. Cheikh Mouhamadou Moussa agsi nuyoo ci orma ja ak teey ga ak yar ba ak teggin ya, ñëw fekk ku tedd ki def na li ñuy wax faatu. Waaye nag ci kaw faatu googu it dañ ciy leeral tuuti, ndax Cheikhul Khadim ñëpp xam na, ku ne xam nga ni moom day toxoo fi dem feneen, day toxoo fi dem feneen. Ndax waxoon na ko sëñ Mbacke Diouf ca Njaareem, fekk daa toog ba yàgg mu dégg saxaar di yëngu. Ku tedd ki ni Mbacke Diouf, mu ni Mbacke, mu ne loolu yëngu lu mu? Mu ne ko loolu de Mbacke daa mel ni saxaar la. Mu ne ko saxaar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax mën naa ñëw fii? Mu ne ko ah, moom de Mbàkke dañ ko wutal yoon woo xam ne bu ko wàccee du mën a dem. Mu ne cey, ak a nuroog doxinu sama sang ba, sama sang ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lay wax. Mu ne te ko Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana li doon yëngu léegi? Mu ne ko Mbàkke de daa jàll, nekkatul fii, waaye ma nga yëngu fa mu ne. Mu ne Mbàkke Juuf, salaw sama mbir doon rek la de, saa bu ngeen ma noppee dégg fii rek maa nga feneen di fa yëngu, waaye sama liggéey bi du dog mukk, ndax dahran uddiimu la wax, dahran uddiimu fii kasanaay. Nee na liggéey bi may liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maanaam diirub jamono lay nekk, amul dog, du dog. Kon ku ne xam ne Cheikhul Khadim day toxal ji moom dem feneen. Sëriñ Basiiru nag, bi Cheikh Modou Sa ñëwee, teggi fulkul masoon, teggi kaamil alxuraan, teggi fulkul masoon bi, daal di yem ca bataaxal ba, ubbi bataaxal bi, jàng ko, fekk Cheikhul Khadim wax ko ca mboolem li mu bëgg ci maanaam ak ci taxawu ak ñi koy war a taxawu ak ni mu bëggee mbir mi demee népp, ak Cheikh Modou Moussa ni mu war a taxawoo ginnaawam ak ni mu war a mate lépp, Cheikhul Khadim wax na ko ci bataaxal ba. Foofe ca la sëriñ Cheikh Modou Moussa woolu sëriñ Basiiru mu ñëw, mu woolu sëriñ Cheikh Xëri Jeng, woolu sëriñ Maxtaar Silla bëkk néeg, ak naar bu ñuy wax Mouhamadul Tandaxiw, ak ku ñuy wax Duudu Cissé, moom moo doon dawal oto bi indi Cheikhul Khadim fii ci dëkk bi. Ni leen damaa bëgg ngeen ñi, yéen ñii ngeen yóbbul ma ku tedd ki fa mu taamoo dëkk ak boromam. Te Cheikhul Khadim bis ba dara wax ne maa ñaan naa sama borom muy bis bi ma gënal ci sama dund, muy bis may janoog bi may dajeeg sama sang ba, janoog sama borom tabaaraka wa taala, muy bis bi mu dëkkaaleeg boromam fii ci Touba. Cheikh Modou Sa teg ca ni sëriñ Basiru, boo àggee daalal di yabal ndaw mu wooyi maam Thierno Ibra Faty Daaru Muti. Ni ko boo àggee dalal di yabal ndaw mu wooyi sëriñ Fallu Mbàkke, boobu mi ngi Ndindi. Ni ko boo eggee na nga daal di yabal ndaw mu wooyi sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, mi ngi Ndaam. Ni ko boo eggee na nga daal di yabal ndaw mu wooyi sëriñ Mbàkke Buso, ma nga Gede. Ñii la sëñ, waaw, ñii la Cheikh Modou Sa ne ko boo demee na nga leen woo, na nga leen yabal ndaw, kenn ko na nga ci yabal ndaw woo ko mu ñëw teewe liggéey bi. Waaw, dëkkaale, waaw. Ñoom ñëpp ñu teew, ndax bisub dibéer, talaata, dibéer, altine la ko wàcc, la wàcc. Talaata, àllarba ci guddi ñu rob ko. Na ko da ko roy ci sangam ba rek, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mbiram moom noonu la demee. Moom it altine la wàcc, talaata, àllarba ñu rob ko ca Madinatul Munawwara. Léegi nag bi Yàlla dogalee ñun ñooñu Cheikh Bassirou, Serigne Bassirou yónnee ndaw, ñoom ñëpp ñu teew. Ku ñëw rek gis ni mbir mi demee, ñu ne ah, ku tedd ki de fii ci am na fu ñu ko jëkkoon a teg, ñu ne nañ ko def fii. Sëñ Fall ni waaye ca roon bépp ga waay fee la waxoon. Am ci koo xam ne ci mbooloo mi kilifa la ci sëñ Fallu, moo ko féete ayat di kilifaam. Kooku it daal di ni ko nag nañ ko def fii, sëñ Fall ni waaye nañ ko def fee. Kii mu ne nañ ko def fii, sëñ Fall ni nañ ko def fee, fee la wax de. Ba ñu xawee kii nag, sëñ Fall ni ah, ko te ko laajal mu waxal boppam bokk. Ñu ne ah, déet nag jaru ko. Kon kay nan def li nga wax. Waaye ban ko yóbbu fa sëñ Fall waxoon, gis nan mandarga ma taxoon sëñ Fall ne nañ ko indi fii. Gis na mandarga ma.
Néeg soxna Aminta Lo bi mu tëdd.
Jeex na. Kon sëñ Mbàkke Buso daal di koy, loolu ñuy wax jullee, taxaw ko, jullee ko, ñu daal di koy jullee, daal di koy denc fii pàkk bu tedd fii mu tëdd tey. Sëñ Modou, ñu war a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci pàkk bi Cheikhul Khadim tëdd. Xoolal Cheikhul Khadim li mu sanc ci ay dëkk ak fi mu jaar ci ay dëkk. Ku ne xam na ne Mbàkke Bari moom ak moomee la ma. Daaru Salaam gi moo ko sanc. Ay yeneen Mbàkke Bawol gi ay maamam a ko sanc. Fu ne mu mënoon faa taamoo dëkk ak borom, waaye mu ne nañ ma yóbbu Tuubaa, Fa sama dëkk ba fa ma sanca.
Kër yim Sancut moom moo ci joxe ndigal ne demal
Fa mu sancul it moo fa joxe ndigal ni nañ ko sanci.
Ba noppi wax mandarga yi ñuy def ñoom ba dem sanc ko.
Jeex na. Waaye dëkk taamu gi mu taamoo dëkk ci sa suuf su tedd si, loolu beneen mbir la, ndax daana wax ni Touba day boo gisee ñaare ku fi bàyyi ko ma ne yóbbu leen ma ko ca dëkk bu tedd ba, sama dëkk ba, dafa fekk ni damay léeg-léeg ñu tàggee ma ni ma tabje nekk ci mbir, du ma tala jublu ci mbiram. Su ma ne nañ ma ko yóbbul Touba, bu ñu ko yóbboo ca suuf sa, sang ko ca ndox ma, rob ko ca suuf sa, yaar yooyu bala maa jëm ci moom danaa fekk li ma bëggoon ci moom ñu defal ma ko ci suuf sa, def ko ci mbaa ndox mi def ko ci moom. Waaye léegi nag suuf suy ramm ak ndox muy ramm, sëñ Modou, boo nee ca kawam di dox, war ngaa am noo doxe, war a am ay teggin, war a am yar, war a bàyyi mbooleem. Ndax gis nga bàkkaar dafa ëppaate, sëñ Modou, bàkkaar ak ëppaate, maanaam dana ëppaate ci maanaam defin wa, waaye dana ëppaate ci barab bañ ko defee tamit, dana ëppaate ci waxtu, dana ëppaate ci bis. Ndax maanaam bis yi sama borom ormal ak barab yi sama borom ormal, muy ñuy wax xormatullahi ak shairullahi, yooyu maanaam boo fa jaamoo Yàlla ni ko sama borom di fule noonu lay demee boo fa defee safaan ba tamit.
Ñu doon joxe numéro yi kon.
Waaw, kon joxe numéro bi, waaw, ñu fàttali numéro bi kon.
Waaw, ku bëgg a jokkoo ak ñun fii ci rajo Baol Média da nga composé 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy buumu jokkoo bi. Rajo Baol Média fii ci tableau caabi, xàll wu sell jëm ci dëkk, xàll wi jëm ci dëkk bu sell ba li di Touba. Sëñ Omar, bisimilah.
Waaw, léegi nag Cheikhul Khadim wax na ci bataaxal ba ni ko sëñ Modou Moussa it, bala ngeen maa yëgal, bala ngeen yëgal sama wàccub liggéey tubaab bi, bala koo yëg, na ngeen ma yóbbu ba ma xaajale diggante Touba ak Mbakke ak Njaareem, ngeen nga war a koo yëgal tubaab bi. Loolu it maanaam di tubaab dox stratégie la, ndax la tax loolu moo di tubaab bi bu yëgoon dem ak sëriñ bi lu jiitu ñu ko yóbbu, jàpp naa ne mbir dana ci am, ndax ku ne gis na am na ko yëglu.
Waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, mbokk mi.
Sëriñ Modou Guèye Baye Fall.
Baye Assane Ndiaye Murid Sadiq.
Maa ngi lay siyaare yàgg mbokkam taalibe moom moo nga bokkal jataay bi.
Sëñ Omar Guèye Baye Fall.
Sëñ Omar Guèye Baye Fall, maa ngi leen di siyaare bu wér a wér a wér a wér.
Yàlla boole yool bi, jërëjëf.
Waaw, di rafetlu seen taxawaay, di ñaan ci màggu Yàlla baaxu yéen te ngi sëñ Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Ci barke li leen abadan mu defal leen lu kawe seen jort.
Amiin Diagne, amiin.
Bokk amiin tañ.
Rajo boobu bokk ci rajo yi gën a kawe ci àdduna bi ci barke borom ci saak.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Waaw, suñ xol sedd na lool. Di kontaan lool ci jataay bi.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan ci barke ki tax ngeen di def jataay bi mu fayal ñu fayal ne leen.
Amiin yaa rabbal
Jërëjëf Diagne.
Ñu ngi leen di siyaar bu wér a wér a wér a wér. Xaaral ma jox soxna Fatou Mbeng.
Ndeysaan.
Mu siyaare leen.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Faati.
Sëñ Modou Gueye Baye Fall.
Mbeng waaye ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñoo ngi lay ziar, di ziar sëñ Omar moomu ci sa wet.
Faati Mbeng dongob yaari kay, dongob Jasaaka ak dongob Maam Cheikh Fall.
Waaw, loolu de la Yàlla dogal moom.
Waaw, bisimilah.
Waaw, ñoo ngi lay ziar lu bare bare, di ziar sëñ Omar moomu nga àndal.
Jërëjëf, jërëjëf Mbeng, ñu ngi lay siyaare
Di ziare Baye Cheikh Gueye Ridial sama wëllëre.
Ndeysaan, ku baax, ku baax.
Waaw, di ziar waa rajo bi ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Ndeysaan.
Di ñaan ci baaxu Yàlla ak màggu Yàlla ak barke Seydina Mohamed, sëñ Mourou Moustapha moomu ngeen di waxtaane.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla jotal leen ci barke bi ak bayre ba ak wërsëg ba ak jàmm ja.
Amiin, amiin, Yàlla naan
Te boole nu ko nun ñëpp, te jotaay boobu yàgg lool nag te sax dàkk te ànd ak jàmm.
Amiin, amiin.
Ci barke Seydina Mohamed sang sang yi noo ngi ziar ñëpp, bàyyiwuñu kenn kenn.
Jërëjëf Mbengue, jërëjëf.
Di ziare soxna jëw sama rakk jooje ak soxna Fama Mbengue, noo ngi ziare ñëpp daal, soxna Bada, sëñ Bada sama doom jooje.
Ah, ndeysaan.
Ndoye Mbengue sama mag jooju, maa ngi ziar ñëpp daal, bàyyiwuma kenn ak fenn ak ñenn ku dib jullit maa ngi lay ziar.
Soo bàyyee sëñ Fallu ba mu jàpp la.
Sëñ Fallou sama caat ma, maa ngi koy ziar lu bari. Kooku mooy sama xarit.
Barikàlla.
Maa ngi leen di ziar sëñ Mbàkke ak waa këram, di ziar waa kër gi ñëpp. Maa ngi xadiw soxnaam.
Soxna Fatou Mbengue maa ngi siyaar ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Fallou Diagne, jërëjëf waaye.
Jërëjëf sëñ Assane Diagne fa mu
Waaw Baye Modou, jërëjëf, ñu bañ a yàgg ci ligne bi rek.
Waaw ndeysaan, jërëjëf Diagne.
Aywa, jërëjëf.
Barakallahu.
Yàlla doon leen jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Siyaare na waa rajo bi ñëpp de. Di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak yokkute ci saahir ak baatin.
Alhamdulilah Incha Allah. Ñoom ñëpp ñu ngi lay déglu.
Yàlla yóbbu nu ci màggal gi ak jàmm te defal nu ban mën a jëfee ndigal ci barke Sëñ Tuubaa.
Ah ndeysaan.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Assane Diagne, ma ngay wootee fële ca Baye Omar ca Guy Siyaare. Fatou Mbengue moom mu yor ak soxna Géwél mi ma yor ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom taalib Serigne Mbacke Sarr la. Moom Serigne Ibrahima Sarr Waaw, di taalib bu am ngërëm nag.
Sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye. Est-ce que
Moom sëñ Assane Diagne ñu ngi koy siyaar, di siyaare soxna Fatou Mbengue, di siyaare sëñ Mbacke Diagne doomam ak sëñ Fallou sama doom.
Waaw.
Ak jigéen ñi maam Xarit Jaw ak ña fa nekk ñëpp ca kër ga ñu ngi leen Di siyaare tam nag mboolem waa Guy Siyaare moom.
waaw, ñu ngi siyaare ñëpp rek. Jërëjëf Diagne, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawféex.
Bismillah.
Di ko sàkku ci yow, di wax ni rek li tax ñu indi thème bi tey day li tubaab di wax actualité, tax ku ne xam na ni bisub Daaru Xudoos bi mi ngi jub si di 20 fan ci weeru tamxarit wi ñu nekk, di bis bi ku tedd ki taamoon dëkkaaleeg boromam Cheikh Modou Saïd am ndigalal taxawu ko ngir wootee ci doom, maanaam li ñuy wax ñaan, bisum ñaan. Ñuy bàyyi xel nag ci màggal gu mag geeg màggal gu ndaw gi, loolu nañ koy bàyyee wax. Màggal gu ndaw amul, waaye bu fekkee màggal gu mag am na, gi Seexul Xadim digle mooy gu mag gi, muy demu géej gi. Waaye nag nañ bàyyee wax ku ndaw ak gu mag, nañu wax màggal gi rek, ndax yëpp ndigalal ku tedd kee. Ndax Cheikh Modou Moussa woote gi mu woote fii Daaru Xudoos ngir ñu màggalal ko loolu ñaan la, te ku ne xam na ne ñaan digalal suñu borom la. Ad'uuni astajib lakum. Ku ne xam na ni it Cheikhul Xadim, ku ne xam ne bis bi taamu dëkkaalik boromam yell na lool murid yi daje di ko fàttali ko, waaye di ko ñaanal. Loolu it ndigalal suñu borom la ba tey. Kon ñu bàyyi ci xel loolu. Su ko defee loolu it mooy te tax ñu war indi waxtaan wi tey ngir waxtaane Cheikhul Xadim ak wàccub liggéeyam ak ñibbi àjjana gi mu ñibbi àjjana. Te it li ñu naan Sàmba mënul kanam mënum ginnaaw, Cheikhul Xadim moo weddi loolu ba mu set wicc wicc wicc. Ndax bi mu fi jógee Cheikh Modou Moussa bi mu fi bàyyi ko tout tànk la ci sayir, booba at yi bariwul. Waaye ku ne xam na ni Cheikhul Xadim daa summi ko ci moom, ndax li ñu wax naan sottandiku bu ca dara tuuruwul lépp a nga ca. Loolu la Cheikhul Xadim def ci Cheikh Modou Moustapha. Booba ay baayam a ngi fi, ay nijaayam a ngi fi, ay ñu ko mag fuuf ñu ngi fi, te Cheikhul Xadim def na ci ñoom ba noppi ci ñoom. Waaye taxul nag teewul nag Cheikh Modou Moustapha doon seen kilifa, war leen a digal, war leen a tere. Loolu ci yoonu murid rek nga koy fekk Sëñ Modou. Misaal ma ci joxe, ma jox leen loolu kàddu gi. Bi Cheikhul Xadim bi fi Cheikhul Xadim bàyyi ko, ku ne xam na ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lépp lu xewoon ci moom dana xew ci Cheikhul Xadim. Te ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ku ne xam na ni maanaam lu mel ni ay xëccoog werante amoon na. Loolu tax sax ñu ne Seydina Omar moo réglé mbir ma, Seydina Omar ibnu Xataab moo réglé mbir ma. Waaye kenn ku ne daa dee woon ngay wut sa xilaaf ak bopp. Ñenn ñi sax di woote ni maa war a doon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax maa bokkee ak moom nii ak nii ak nii. Kenn ku ne di wax ni nga bokkee ak Rasulullah ak ni nga demee ci moom ba jàpp ne yaa war a doon xilaafa. Waaye Seydina Omar moo ni Seydina Ababacar mi ku ñëw ci yonent bi ci fi nga ko fekk, te moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yaay sadiq dëgg, aji dëggal ji. Kon te moo nu mag ci ay at, moo nu gën a dëggal, kon moom la ñuy def, moom la ñuy jox lenge yi, mooy doon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te booba Seydina Omar it ay waxam neexut a weddi, lu mu wax ñëpp ci lañu ànd. Waaye si ginnaaw Seexul Xadim it mbir mu mel noonu xewoon na, waaye la réglé mbir ba mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ah waaw, moo ko réglé de. Xam nga nu mu def? Xam nga tubaab bi, tubaab moom kenn la mën a waxal. Te booba bari na ñu ñëw ci tubaab bi, ko ñëw ne ko maay Ahmadou, maa fi nekkal Ahmadou. Booba amoon na. Tubaab bi nag daal di wooteem ndaje nii nag, man nag ay Ahmadou yu bari xaw ma ko, menn laa xam. Ma wax ak moom ñi ci mu wax ak ñi des, loolu laa xam. Waaye wax kon ku ne ñëw ni maay Ahmadou, loolu xaw ma ko. Léegi nag daal di sëñ Modou Moussa wooteel mboolem ku àndoon ak sa wajur, woo kon ñu daje, ñu waxtaan, ñu xam ni ñuy tëralee seen yoon wi, ku ñu xam ku fi doon Ahmadou. Ba loolu amee, Cheikh Modou Moussa daa woote, mag ñëpp teew. Cheikh Rafa la mujjee ñëw. Bi tubaab bi ñëwee ni ana ndax ñëpp teew nañu, sëñ Modou Moussa ni ko ah, ñi ëpp de teew nañu. Mu ne ko kon nag nañ tàmbali waxtaane. Mu ne ko ah déedéet, daa des kenn koo xam ne ñaar yoon wi ñaara ko sosoon, kenn ki dem na, kenn kaa ngi fi. Mu ne ko ana kooku kumu? Mu ne ko Ibrahima Fall, Cheikh Ibra, nañ ko wooyi. Bi ñu demee di ko wooyi, tubaab bi dani kii ñëw kay kon bu ñëwee mooy doon Ahmadu, ndax mbooloo mu toll ni teew te kenn mënta waxtaan te ñëwul, kooku kay bu ñëwee mooy doon Ahmadu, kon kooku mooy doon Ahmadu. Mu ne ko lu mën a xew mooy négal moom ñëw rek. Waaye maam Cheikh Fall ba mu ñëwee, bi mu jubee mbooloo mi, xam nga nu mu def? Sumi dàllam ne fee dem, ni mu ko daan defal Cheikhul Khadim noonu la ko defal Cheikh Modou Moustapha.
Ay daam ci buntu kër ba la ko yemale. Laqar ci kaalaam. Bi mu laqar ci kaala gi, da koo takk nii ci baat bi. Mu mel ni ak buum, mu jàpp ci catal buum gi, ñëw di raam ba ci kanam sëñ Modou Sa, mu yëkkati catal kaala gi teg ci loxol sëñ Modou Sa, ni ko: lew naa la ni am xarum tabaski lewee borom. Damaa bëgg nag nga xam ne bu doon am, bu doon tong-tong la, maay mata mi nga xam ne ku ma teggi yaa gañe. Te ànd na ma ak yow. Toogal fa sa wajur bu baax wa doon toog di wax la mu doon wax, di def na mu doon def, man defal la na ma ko daan defal. Dégg nga? Xanaa mbir mi bi mu defee noonu nag, tubaab bi ne kon kay wax ji jeex na. Kii lañ doon xaar, kenn du wax da ñëwul. Bi mu ñëwee gis nañ ni mu def. Kon kay Sëñ Modou Sa yaa fi Cheikhul Khadim. Mu ne ko déet, waaye nag amul force de, la ikraha fi diin. Kenn ku ne bàyyi ko ci sagoom. Maam Cheikh Fall ne ko bul forcer kenn, waaye ñëpp danañ ñëw. Nii ma def, ñëpp danañ ko def. Kon kooku yàgg naa wane yoon. Ba moo ni, moo tax mu ni maa ne woon nii la ba kenn néewagul nii la. Kon su ma doxoon ba gis xaj bu ci bokk sax, war na maa wane naka la. Loolu ay waxama moom Cheikh Ibra. Kon sëñ Modou, bisimilah, mën ngaa tàbbi ci liggéey bi.
Kon ki ñuy waxtaane Cheikhul Khadim ci takk taarix, kon mi ngi génn jamono le 19 juillet 1927, yem ak àllarba atum wam sasin la borom Touba ñibbisi Touba, radiyallahu taala anhu. Altine lañ mujj dégg yëngu ci waxi sëñ Moxtaar Si la muy bëkk néeg bi ko gënoon a jege. Bi ko sëñ Basiru laajee tamit mu xamal ko ne ko ci néeg yi lañ ko mujj dégg, muy néegam bu tedd boobu nga xam ne fa la wàccee léegi. Foofu lañ ko mujj dégg mu yëngu. Sëñ Basiru wax na ne bi magam ju baax ji ñëw Cheikh Modou Sa, ñu bari foofu sëñ Ba wax nañu fi am njuumte, ndax ñu ci bari dañoo jàpp ne sëñ Modou Sa moo indi sëñ bi Touba. Ak fekk déedéet, sëñ Basiru moo ko indi Touba. Sëñ Modou Sa day joxe ndigal. Te xam nga sëñ Fallou daana ko wax ca waxam ja, ku am mag ju mat mag, am rakk ju mat rakk, bu la neexee ne galas. Waaw kay, waaw. Sëñ Modou Sa moo jox ndigal rakkam ju tedd ji Cheikh Modou Bassirou, ndax ñoom dañoo déggoon bennoo. Mosuñoo réeroo ci dara. Sëñ Modou Sa jox ndigal sëñ Bassirou, ne ko sëñ Modou Sa xam nga ñaw gi ko sëñ Tuubaa yare, ñaw gi nga xam ne sëñ bi ñaw na ko lool. Noonu la ko yare woon. Sëñ Modou Sa moom loolu lépp la xam. Sëñ Modou Sa li ko yëgal ne ku tedd kii di Cheikhul Khadim génn na jamono, mooy ku ne fu ne ña ngi ko fay waxee naan ci lii la ko xamee. Waaye sëñ Modou Sa ci xam-xam képp la xamee ne sëñ Tuubaa génn na jamono.
Dëgg la.
Ak dégg gum dégg waajuram wu tedd muy Cheikhul Khadim, ndax sëñ Tuubaa moo ko ne Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boo amee 40 at kenn dootu la yilif. Boo amee 40 at kenn dootu la yilif. Bi sëñ Tuubaa di wàcc liggéey le 5 juillet, le 19 juillet 1927, bi ko sëñ bi wàcc liggéey, bis boobu ci le 19 juillet boobu sëñ Modou Sa ci la amee 40 at ak juróom-ñetti fan.
Seetal lii rek.
40 at ak juróom-ñetti fan ci la ko sëñ Modou Sa amee. Ci la xamee ne kon moom sëñ Tuubaa feek mi ngi ne jamono moo ko yilif. Kon ginnaaw xam na ne ko boo amee 40 at kenn du la yilif, kon bu amee 40 at sëñ Tuubaa moom duutu fi ne. Ci sëñ Modou Sa ci loolu la sukkandiku.
Dëgg la, ilham ba daal di ñëw.
Waaw kay bàyyi. Moo tax sëñ Moussa Ka jël xalimaam gu tedd ka, daal di koy leeral. Bind nag daa am fu muy jógee dem. Néeg ba man dem naa fa. Néeg bi sëñ Moussa nekkan, mi ñu ko naan sëñ Tuubaa génn gi, mi ngi Daaru Ñaaxin. Waaye mbind la sëñ Moussa Ka, mbind dafa am nu may doxee. Loolu ñu xam mbind xam nañ ko. Ñi wolof ak yooyu xam nañ li may wax.
Waaw, dëgg la.
Sëñ Moussa Ka jël xalimaam def ca daaje ne borom kun téléphone Moustapha ca Ñaaxin, mu ñëw yóbbu ko Touba ca kun fa yekkoon. Waaw. Waaye néeg ba ci boppam mi ngi Daaru Ñaaxin. Bi sëñ Tuubaa, bi sëñ Moussa nekkoon. Yàlla dogal naa tam sëriñ bi ba amat ci ñàkkam, ci njaareem, mën na ci indi ci julli yi nga xam ne ci la ko saa borom njëkk a wàcce. Xam nga sëñ Tuubaa kenn mës ta dégg ci jamono ku Yàlla wàcce ji julli. Moo tax bu ñu naan Yàlla lu mu deful yonent bi du ko def kenn, lu mu deful nangam nangam dañuy wax rek. Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko loo xam ne deful ko kenn.
Ah waaw, kenn ku dul sëñ Tuubaa sax bari na lu ñu ko defal te defaluñu ko yonent bi.
Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee, ndax jullik fajar Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko jëkk a julli. Kañ? Ba mu jógee ca rañaan ga. Moo ko jëkk a julli. Ba mu jógee ca rañaan ma. Tisbaar, yonent Yàlla Muusaa ko njëkk a julli. Takkusaan, yonent Yàlla Iisaa ko njëkk a julli.
Am na ko yëglu.
Bisimilah mbokk mi.
Am na ko yëglu. Bisimilah.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Baye Modou Gueye.
Fall Ndiaga.
Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fall. Noo ko bokk bëgg.
Wax nga dëgg de.
Isa Omar.
Waaw, Baye Cheikh.
Mu Xataab.
Noo ko bokk bëgg, waaw.
Ñu lay ziare.
Baye Cheikh Gaye,
rafetlu nañ jotaay bi lool.
Waaw, góor waay, waaw, gay, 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 gay.
Ziare soxna Fatou Mbengue moom sama jigéen.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla mook borom këram. Yàlla defal leen ndam.
Ndeysaan.
Amin, amin.
Di bëggee jotaay bi lool nag.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi fii ci marché bi nag, moo tax coow li xaw a bari.
Ah, ndax Yàlla.
Waaw. Ma ne.
Waaw.
Rafetlu nañ liggéey bi lool, waaye de bu ngeen di waxtaan yi de laaj na ak déglu bu baax ak roy. Ndax li nga wax diggante Sëriñ Bassirou ak Sëriñ Modou Moustapha day war naa tax nit ku ne ak doomu baayam di leen jéem a roy ci loolu.
Ndax ay rakk day barale na ko lool, waaye lu tax ñaan Moustapha yi magi Bas. Te moom bari nay rakk de.
Waaw.
Féetale woon. Day lu am solo loo xamante ne dañoo mën ci bàyyi xel lool ci lu mel noonu. Beneen bi li nga waxoon tam te ne dañuy wax ne salaahu sa lu moytoon du ko may kenn. Ah, na ngeen xool siira. Am na koo xamante ne de Yàlla da ko dafa rus, malaaka yi rus ko, defe naa ci saaba yi.
Seydina Ousmane.
Ba yonent bi waxoon ne lu tax ba du ma ko rus, bañ ku dugg mu bañ a sàng ab yeelam, keneen dugg mu bañ a sàng ab yeelam, ba muy ñëw mu daal di sàng ab yeelam. Defe naa kenn la ci saaba yi. Ma ko teewlootul.
Seydina Ousmane, waaw.
Kon dafay am loo xamante ne buñ koy wax, dañ koy wax ci bakkan ak am luñ bëgg a contre, waaye teguñu ko ci lu wér a wér a wér.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Jotaay bi daal rafetlu nañ ko.
Jërëjëf gay.
Diggante nit ak doomu baayam daal war nañ koy bàyyi xel. Ñoo nga xam ne njabootu Sëñ Tuubaa gi noonu lañ soppante woon, te noonu lañ wóolante woon, te noonu lañ bëggante woon. Lu waay def.
Jërëjëf, jërëjëf gay, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Wax na dëgg, Seydina Ousmane la.
Fallou noo ko bokk bëgg, ma nga fële ca Daaru Tanzil, moom itam foo ko fekk ci waaru Sëñ Tuubaa lay nekk.
Wa huwa alladi yastaxyi malaikatun wal Mustafa fa lahu xadrun bal xadaaru.
Ndeysaan.
Waaw, Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na moom malaayika sax dañ ko wër Seydina Ousmane.
Waaw, gis nga liggéey bi mu liggéey yoon bi ak dëggu gi ak sell gi moo tax Yàlla fayee ko moom 70,000 ni Sëñ Tuubaa wax na ko. Yu war a sawara yey moo leen di jot leen sawara fii xaala nabi Ousmane yes faw fi sab inaal fi na kul bokkul aqwa naar waa koy. Kon dégg nga ko, kon tàkkusaan yonent Yàlla Iisaa moo ko jëkk a julli. Timis sëy yonent Yàlla Ibrahima moo ko jëkk a julli. Gee yonent Yàlla Nuux moo ko jëkk a julli. Seexul Xaddim di julli ba mu yàgg Yàlla wàcce ko ci julli lu mu mës a defal kenn. Waaw. Xaadim Rasuul bul julleeti. Sëñ Tuubaa rek la ko Yàlla mas a wax. Gërëm naa la. Fa ma gën a yittewoo julli ñu gàntal ko faa julli, julli nga fa. Bul julleeti. Lu leer laa lay wax nii. Sëñ bi ne ma mënta bàyyi julli. Sama borom wàcce na ma ci waaye mënuma bàyyi julli, déggal kooku. Ak moom ñi nga xam ne ñoom du julli ci waxtu, duñ julli ci moxtaaram waxtu, fu ñu toll faa waxtu ko le ba nga fay. Te Baye Omar dañ bàyyi xel ci ne ñun ay Baye Fall julli warul, waaye ñi julli war nañ xam ne ko dem ca docteur ba mu jox la ordonnance ay doom, 100 doom, ne la boo añee ñaar, boo reeree ñaar, boo ndékkee ñaar, muy ñetti waxtu nga ñëw di boole juróom-ñetti doom di naan.
Waaw, da Yokk jàngoro da ngay def.
Du la jëriñ. Booy naan benn doom par benn bis du la jëriñ.
Déedéet.
Sëñ bi di julli ba mu yàgg Yàlla wàcce ko julli, mu daal di sëñ bi daal di woo ko ñu wax sëñ Ibra Joor Amar. Ibra Joor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko sama borom kat dama wàcce ci julli waaye man mënumaa ba julli. Daal ne ko sama borom nag lu mu wax da koo ñor te moom lépp. Am na nag woo xam ne xawma fu mu koy jëlee ci PMI. Waaye moom la yebal muy dox sama diggante ak jumaa ji aw nag. Waaye nag del ñëw fii muy ci biir kër ngaa ngi nuy julli, bu ñëwee sëñ Ibra Joor Amar rek xam sëñ bi taxaw ñu julli. Dégg nga wax ca julli googee maam Cheikh Ibrahima Fall mi ci la yëgee ne sëñ Tuubaa day fatu ak lu ñu la mën a wax. Julli googee ci la maam Cheikh Ibrahima Fall yëgee ne sëñ Tuubaa day fatu, ndax daa dikk sukk daan sëñ Tuubaa juróom-ñaari mètre bu ko daanee damm tànk, dootu mën a wax, laam ñu ko day dem, dootu gis-gis bu leer, bët yi day loppañ, dootu mën a wax, laam ñu ko damm, tànk lay damm ngir sopp gi mu sopp Seexul Xadiim. Mu daan ko juróom-ñaari mètre moom Cheikh Ibrahima waaf. Dégg sëñ Tuubaa naan Ibra Joor Amar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko at mi wam sa sin la kat.
At mi wam sa sin la.
At mi wam sa sin la.
Oh, laa ilaaha.
1346.
Ma ngay tàgge boppam moom.
Ibra Joor Amar at mi wam sa sin la, Cheikh Ibra dégg Ibra Joor Amar at mi wam sa sin la ba muy ñetti yoon. Cheikh ni ah sëñ Bamba. Ah sëñ Bamba, loolu moom loolu doy na waar di.
Dana tiis, waaw.
Waaw, mu tiis ko loolu day sax mu xam ne moom sëñ bi wam sa sin day dem. Dégg nga ko. Njaareem googu ba mu wàccee, wax nañ ne ba Cheikh Modou Sa ñëwee moom fi mu wax ne fa la fekk sëñ Tuubaa, nee na ci mbindum sëñ Basiiru laa ko jànge, nee na fekk na lu mel ni romb jaan la sëñ Tuubaa ak romb jaan. Lu mel ni romb jaan ci la sëñ bi tëdd njaaxaanaay. Fab ful commencé woon ak kaay lu teg. Fab bataaxel en si barawtu benn leetar def ci dënn bi. Ak genn xasida muy jaali muy
Muxaddamatul
muy xaatimatu munaajaat, waaw kay.
xaatimatu
Dégg nga ko, ci la ko sëñ bi teg. Te kon xaatimatu munaajaat boobu sëñ bi leeral na ci lu bari. Waaw. Bi mu ko defee ci ab dënn bi sëñ Modou Moussa dikkee, leetar bi la ñu ko jël xool. Sëñ bi di ca wax la mu itteewu. Sëñ Massamba Mbàkke nay berndeel ca gan ñi jëm Tuubaa. Sëriñ Mbàkke Buso
na ma jullee, na ma jullee, waaw.
Waaw, na ma taxaw, waaw. Sëñ
Bu ngeen eggee teg ma ci loxol sëñ Fallu.
Waaw, teg ma ci loxol sëñ Fallu.
Waaw.
Sàppe su njëkk sa itam na ci sëñ Basiru bokk. Waaw, ak borom Daaru Muxti ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Sàppe soo tam sëñ bi ko tànn ak naar boobu nga doon wax sànq.
Mouhamadou Tàndax.
Waaw, moo tàndax yi. Sëñ bi tànn sàppe su njëkk ñee ci taxaw ak sàppe ci des ñee ci taxaw. Loolu lépp sëñ bi tànn na ko leeral ko ci bataaxal bi. Waaw kay.
Daa waaye ba mu noppee nag daa ne bu gannaaw taxu Mbàkke bu sax sëñ Fallou Mbàkke sama doom ji na ma ñaanal wasalaam, moom la sëñ Tuubaa tëjee leetar. Sëñ Fallou Mbàkke sama doom ji na ma ñaanal wasalaam, loolu la sëñ bi tëjee leetar. Dégg nga ko? Kon loolu mi ngi xewee njaareem. Kon julli gii nga xam ne saa borom dañ ko cee wàcce moom sëriñ bi, musu koo defal kenn. Kon diw nangam Yàlla musu koo defal ku yonent bi, waxi nit ñi rek. Bi Yàlla dogalee loolu, jumaa njaareem jooju bi muy àgg ca liggéey bi, fekkoon na sëñ bi xam nga ba mu demee ci tukki bi ci Maayomba, ca la jëlee man bantam ya teg ko di ci xayma jàkka, ndax sëñ Tuubaa fu mas ne jàkka néegu bi Yàlla da ko yitteel. Sëñ bi day tere li ñuy wax naan jàkka yi njóobee nag, jàkka yi jaayee nag, jàkka yi diw, sëñ Tuubaa da koy tere.
Ak jàkkay seng.
Waaw, sëñ Tuubaa nee na Annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan la Alxuraan wax.
jàkkay ga tax.
Sëñ Tuubaa nee jàkka Yàllaa ko moom. Sëñ Murtala doomam ju tedd yi leeral na ko ca tukki. Sëñ Murtala bi génne fi tukki, ñu di ko laaj ne ko Mbàkke ca tukki yi ci extérieur, Mbàkke ndax jàkkay Tijaan am murit mën na ci julli ak ndax jàkkay murit ab Tijaan mën na ci julli? Sëñ Murtala dana leen ñaar ñooñu ku ci moom jàkka ji julli ci la gënul. Waaw, ñaar ñi ku ci moom jàkka ja julli ci la gënul, jàkka Yàllaa ko moom. Dégg nga wax ji baax. Kon jàkka néegub Yàlla.
Est-ce que waaw.
Yëlli sëy fekkee na loolu may wax.
Sëñ bi fàttali leen numéro, fàttali leen numéro bi.
Waaw, yëlli sëy fekkee na li may wax nii.
Fàttali leen numéro bi waaw.
88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 ak 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy bu mu jokkoo rajo Bawal Média.
Waaw, yëli say fekke woon na ko nga ne.
Fekke woon na loolee ca bant ya.
Bant
Xam nga sëñ Musaa Ka daf ne fekkoon na Seex Bamba defoon fa jàkka fa penku quartier ga Su quartier gay liit Bamba daal di noddu ñuy maaj mu kàbbar noonu ba far ko gedd.
mu jublu Màkka.
Capitaine ba ñëw ne Bamba jàkka xewu fi, bul nu xatal, sa jullikaay bi xaju fi. Quartier ga wëq ñëw tasaare jàkka ja, njool Màkka ma njool Màkka wan na ko fay ajaayib may ko digal mu tay ma way ba mu bindee salli banaan wa sallim, njool Màkka tontul ko alal mu kallim Jibrilu tegtal ko tur ñaasi buur Yàlla tàmpel ko jumaa yi Da nga tabax yaari jumaa ci réew ma ta lee nga daal di dellu yeesal kéw ma, na nga tabax jumaa ju réy fa Jurbel, kenn du ko buddi, kenn du julli nërmal, na nga tabax jumaa ju réy fa Tuubaa te lee nga dem Daaru Salaam ak Tuubaa.
ñëw fa ni ko am nga boppam. Jumaa yi boppam. Cey laa ilaaha illa.
Yéen say fekke loolu del siwaat fii tey muy war a julli jumaa njaareem. Sëñ bi itam xamal yéeli sëy ne ko xoola jumaa ji ñuy bëgg a julli nii ak jumaa joojee nga dama fekkoon Tuubaa yi xool ni ma ko sama borom faye.
ak jumaa joojee bant ya. Waaw, cey.
Kon sëñ bi dafa tabax jumaa njaareem, naal kaaba gi Tuubaa.
Dëgg la.
Xottim ngir woote lislaam, tabax jumaa woote ak màggal.
Dëgg la de.
Des na tuuti ñu dugg ci sawar, bu ñu àggee ci sawar dañ ko waxtaane ba ñëpp xam Sëñ Tuubaa mooy ban bis.
Incha Allah.
Bokk yi nan bàyyi xel Tuubaa.
Laay suuf si tëdd si.
Bokk yi Nan bàyyi suuf sëñ Tuubaa si xel.
ak Suuf si mu tëdd.
Bokk yi nan bàyyi sëñ Muntaxaa mi xel ak dëkkam bu tedd bii Tuubaa ni mu ko bëggee.
Wallaay.
Nan ko ni saxalee ci lu baax.
Wallaay.
Ndax nun moom wax dëgg ay dongo lan, dañoo amul na gis-gis. Nanu sëñ Muntaxaa di jéggal, na ma jéggal te jéggalaale mboolem dongo yi. Yàlla na sëñ Muntaxaa jéggal te jéggalaale mboolem dongo yi. Mbàkke noo koy sàkk ñoom, ndax nun nag ay nit dongo lan, dañoo amul gis-gis nag Mbàkke, dañ dul gis dara. Nun dul gis dara, yow yaay gis lépp. Ñun dul gis dara. Waaye danoo defee nag yooyu danoo ñàkk xam rek. Waaye yow mi xam yëf yi, xam sëñ Tuubaa mooy kan, xam lislaam ay lan, xam fi nga dox jëm, yow xam nga ko. Kon noo ngi lay jégalu, jégaluwaale mboolem tali bi. Dégg nga ko? Léegi Yàlla dogal na bantam yooyu ba ca loola amee, fekk na moom sëriñ bi ca jàkka ja yéeli sëy mi mel ne fekke na ko, bëgg naa xeex ak tubaab yi ci ba ñuy tasaare jàkkay sëñ Tuubaa ji.
Ca Mayomba.
Ca Mayomba, waaw, bëgg naa xeex ak ñoom. Daba Sëy moo doon soxnaam, moom yéeli sëy moom. Soxna Daba Sëy moo doon soxnaam, di doomi ami sëy, moo daa jëfal sëriñ bi lu baax rek, moom soxna Daba moom.
Cey.
Waaw, dégg nga ko? Waaw, moom soxna Daba moo daa jëfal sëriñ bi lu baax, waaye nag li mu ko daa jëfal lu baax lépp ci ñaar la daa jóge. Ci póon la daan liggéey booba. Booba lañ fa daa am ñoom, ci póon lay jóge baa ci sàngara. Waaye daa ñëw xamal sëñ Tuubaa ne ko lii ma lay jëfalee lu baax jóge wut foofu. Dégg nga? Xoola joo jigéen ni wegee sëñ Tuubaa. Lii ma la jëfalee lu baax kan Mbàkke jóge wut ci póon mi ak sàngara si. Dama ko jëlee fu lew, moo tax ma ñëw jële ko jëfale. Sëñ bi ne ko wax ma loo bëgg. Mu ne ko dem àjjana. Mu ne ko am doom ak dem àjjana. Am doom ak dem àjjana. Bi mu ëmbee fekk ëmb na ci la ëmbee bi muy yewiku ci la jaare faatu. Sëñ Tuubaa ko jullee. Dégg nga wax bi sëñ Omar?
Waaw, dégg naa la, waaw.
Kon maanaam
Te ne Nee nañ bañ ko ne soxna soosee la doon jàppale ca liggéey bi de.
lépp sëñ Tuubaa.
Yàlla dogal na dafay bàyyi ko. Ku tedd ki dañuy dina ba yàgg mu ne nga xam ne moom yaar yi mu bëgg da ko sësale lool.
Waaw, sëñ bi daa wax ne.
Waaw, yaar yi mu bëggoon da ko sësale lool.
Sëñ bi daa wax ne bu fekkoon ne dane ma am doom laa bëgg ak.
Ak dem àjjana, waaye bala ma waaye
Am doom, am doom, am doom, am doom, am doom.
Ak yàgg fi.
Te fekkee njëriñam.
Waaw, ak yàgg fi rek.
Waaw, faatu dem àjjana nag.
Waaw. Sëñ bi ne kon noonu la koy amee, waaye Nee na.
noonu ñaan. Noonu yoon wa da koo sësale.
Man mi muy waxal.
Waaw.
Mooy ni ko sëñ Abdou Khadre daan wax, xam nga sëñ Abdou Khadre doom ju tey ji bu daan ñaan, daan nii loxo yi da nga taala mu nii. Léegi sëñ Abdou Khadre daanaa ñaan nii, yow bala nga nii say loxo rek fekk moom Am bis am ko laaj ñu ko am Mbàkke, moom sëñ Abdou Khadre moo wax ne yéen xanaa ni may ñaan jaaxal ne ñu ko waaw Mbàkke moom kay ñaan gi day gaaw lool.
mu tafe, waaw.
Waaw, ki may jox ma jege. Waaw, ki may jox ma jege.
Booy taala muy teg. Waaw, kon de jarul yàgg yàggal.
Kon ndegam moo ne foofu.
Gaa yi nee na ab diir, ab jabkat diir ba du yàgg de. Nee na ab daan, ñu ne ab daan diir ba du yàgg. Waaye mooy loolu rek. Waaw, wax nga dëgg sëñ Badou. Ndeysaan, yàlla na Yàlla fayal nu Cheikhul Khadim, yàlla na ko Yàlla fayal nu ko. Mu ne ngërum tër, xool dëgg sëñ Moussa Ka ni ngërum tër bi yaa ngi nii xew sowu jant yaa ko def. Pajug aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuubaa. Ku ci bañ a ànd ak Bàmba xam naa da koo xamul. Ni gumba gis leerug jant gi yéem naa Sëriñ Tuubaa. Kamaaluk Rasulullaahi mooy mat ku dootul sew. Matuk seydil kaw ne ni lañ jox Sëriñ Tuubaa. Giñ naa ne yaa wuutu njol Màkka ci defar. Ku koy sikki sàkkaaréer la jagle Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka wax loolu de. Xam nga loolu yëpp, maanaam boo gisee maa ngi tedd, Yàlla fayal nu leen seen wolofal yu am solo yooyu.
Lam ca teg moo gën a ñëwee sa Moussa, sëñ Moussa Ka dafa doy waar.
Mu ne lu mu ca teg
siira lay woy daf ne amul kuñ rëyul Maayomba.
Waaw.
Mbaa rekki wuñ gëmam.
Ci
te ñañ sànke woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Wax ju garaaw gi amul kuñ rëyul Maayomba.
Mbaa ñu rekki wuñ bëgg, waaw.
Te ñañ sànke woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Xam nga Sëriñ Tuubaa bi ñu ñëw jamono, sëñ Omar dafay fekk maam muy jamono ju xat. Ndax boori aada la fekk. Ak colonial tubaab yu xonq yi.
Ak ceddo yi.
Ak ceddo yi. Ak doomi soxna yi.
Waaw.
Ku ne am lu muy xëcc. Sëñ bi ñëw na ci seen biir. Moo tax toujours may wax gaa yi ne leen sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg tànd ak biir. Fi ne sëñ Muntaxa mboolem jamono ñi jant bi tiim, sëñ Muntaxa moo ci gën a sonn.
Wallaahi.
Mboolem ñi jant bi tiim, sëñ Muntaxa moo ci gën a sonn.
Dëgg la de.
Ndax boo gisee xalifa sëñ Tuubaa, am na ko ma ko doon laaj ne waaw sëñ Moodu man leen na ma jaaxal, ma bëggoon la koo laaj. Yow mi nga xam ne da ngay gëstu ci xam-xam, ma ne ko, mu ne ma waaw man damaa gis sëñ Tuubaa xilaafaam ñi fi toog moom dañuy gaaw a màggat. Benn waaye moo ko doon laaj. Dañuy gaaw a màggat. Ma ne ko déedéet, màggatuñ. Yan bee diis.
Wallaahi yéen ba diis.
Yàlla na ko Yàlla woyofal ci ñoom. Yan moo diis.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Muntaxa li tax mu sonn mooy ñaara ko séq. Diine ak aada. Bëggut kenn jam ko ci. Te sëñ Muntaxa loo indaale xam na ko. Bàyyi Omar. Boo indaalee dëgg, xam ne li nga yor dëgg la. Boo indaalee lu du dëgg, xam ne li nga yor du dëgg. Moom loolu leer na ko. Da koy xam nag noppi. Ndax boo yoroon sa kaala gu weex tàll, benn tomb bu ñuul ne ci sëñ Muntaxa du xool tomb bu ñuul, moom kaala gu weex gi rek lay xool. Du xool tomb bu ñuul bi fekk sikka nga foofu, sikka ne foofu.
Ndeysaan, wallaahi.
Waaye moom du ko xool. Loolu tax nag mu sonn.
Ci Yàlla na ko Yàlla fayal.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaw, te sëñ Tuubaa mi radiyallaahu taala anhu lu ne def na ko ci jamono. Ndax daana wax ne yetti alal mooy dikk fi man sëñ Tuubaa, yetti alal mooy dikk fi man. Loolu it lu mat a xàmmee la. Ñu ne ko jan, mu ne alali sawara ak alali suuf ak alali ndox. Daan ne alali sawara ji ku ko lekk lakk. Alali suuf ji ku ko lekk ju denc la nga faatu. Alali ndox ji nag mooy ji la sëñ bi jox ne la barkeeloo ko. Sëriñ ma jëmbu si la mas naa defal sëriñ Tuubaa ndox muy jàpp. Ba mu yàgg sëriñ bi yëngal tànkam bu tuuti ko ne ko ma jëmb, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xoolal tànk bi ni mu tuutee te liy yëngu ci àdduna bépp moo ko yëngal. Daal ne ko ma jëmb, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man ko ma yaakaar sa yaakaar du tas. Ndax su ëllëgee man rek maay mën a taxaw fa sunu boroom ne ko loo ma mas a digal def naa ko te mosumaa def looy tere. Yonent yi sax duñu ko man. Daal ne ko ba booba.
Ci laa ilaaha illallaah.
Kooku mooy Seexuna Seexul Xadiim radiyallaahu taala anhu.
Yàlla na ko Yàlla fayal.
Toog na bis sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Balla Buso ànd jëmoon wenn xew, sol seen yére yu mag, dañoo bëggan set. Ndax wax nañ dëgg, murit gi nit dafa war a yiw te set. Xam nga ñooñu kenn du ne tere nañ leen nangam ci Tuubaa. Lu mag lañ daan sol, lu set, lu yaatu, lu rafet. Baa lii sëñ bi tere ci Tuubaa, ñu naan sëñ bi lu mu wax lu muy tere lan laak lan di ko seetantal. Ñi ñuy tere xam nañ ne lii ñu leen di tere ñoo ko tey, xam nañ ne lii dañ koy tere.
Ñoo ko tey.
Murit bu sol ab bàyyi laat mbaa mu sol ab sëñ sooyu, yaa ngi dégg, taq maxtoom, solo gàccoo kaalam, yor kurso ak dollu xëy, kenn du ko ne kenn du ko seet.
takk maxtuma, gàccoo kaalam, yoru lu ñuy tere. Kooku de ku ne xam na ne Yoru lu ñuy tere.
Waaw kay bàyyi.
Waaw, loolu moom.
Dégg nga ko. Te Seexul Xadim kat bi ñu ñëw Tuubaa ci waxtaan bi waxtaan nga xam ne ci la wàcc liggéey njaay ñëw Tuubaa kat fii ñu def porte visite bi. Moo tax bi ñu ko fi demee man damaa daan fii ñuy visité daa dañ naan boo duggee Tuubaa fii lañ lay wàcce visite ba xam yor nga looy dugal ci dëkk bi.
Yor nga looy tere lu ñuy.
Sëñ Tuubaa bi mu tolloo foofu wax na. Waaw, bisimilah, ma dugg ci suuf su sell si di Tuubaa la sëñ bi waxee foofu.
Muy poste contrôle bi. Waaye lam ca teg a yéeme. Dana fii ku ñu fii si jàpp la bu yoon xëy suñu la visité jàpp la.
Seetal li.
Waaw, nit ñi war a bàyyi xel ci loolu.
Te it li nga wax léegi, sëñ Modou. Seexul Xadim nee na murit bu ne li tax nga war a gën a nuru ak murit am murit mooy ëllëg yowmal xiyaamatul akbar, nuru gi nga nuru am murit laa lay jëkk a fay, ñu dogal lijjanti leneen.
Waaw, sëñ suñu sekk la ko Cheikh Ibra wax.
Waaw, xool loolu. Ah.
Bàyyi suñu sekk la ko Cheikh Ibra wax.
Te it sëñ Modou, gis nga mbubb sax day soppi jikko, mbubb aw tur day soppi jikko. Xoolal mbubb yi ñuy tudde bàyyi laat. Yow nit bu demee ba amatul lu ba bàyyi laat, mënatul a dox jëm ci caaxaan. Xam nga bàyyi laat kenn du ko yóbbu ci caaxaan, mbaa xam nga loolu?
Ah, déedéet.
Moom kay dala naan summi boo dee boo mënta bàyyi caaxaan, dala naan sumil bàyyi ma fii.
Dégg naa.
Sumil ba ma fi dem caaxaan yi, boo ñëwee solaat.
Dégg naa.
Nangu naa nga solaat.
Maa xala ci lu leer.
Waaw.
Am na ci ko séeneen mu sol ko moom. Mu sol bàyyi laat boobu.
Waaw.
Maam di wax rek ci walaam ñoom loo xam ne dafa safaan. Kii daane ko sa ñaw bi lu mu doon, mu ne ko bàyyi la, bàyyi laa di koy daal di koy fet ma ne sol sa bàyyi te ba ma fi. Noonu la ko sëñ bi wax.
Solo sa bàyyi te ba ma fi. Te bii dëgg maanaam fulla ja ak fayda ja daa dem ba wàll ko moom mi.
Waaw.
Ndax mosoo gis ku jëm terrain sol bàyyi laat, ñu ne nga ne foo jëm, nga ne terrain ba. Ku jëm ca baar ba, ñu ne foo jëm, nga solo bàyyi la, ñu ne baar ba laa jëm.
Sëñ Blaat nag daa ñeme dëgg.
Ah waaw.
Yàlla na ko Yàlla sëñ Blaat. Daa ñeme dëgg te kennal nañ sëñ Blaat.
Waaw.
Te daa wax dëgg ñëpp.
Mu ngi noonu.
Lu tax sëñ Blaat daa wax dëgg ñëpp? Abdou Diouf a ñëw fi attaqué, yebal ndaw, dafa yebal ndaw sax ne ndaw li ministre am demal ci sëñ Blaat, boo demee nee ko Sénégal Sonacos mënatu am gerte, benn doom mënuñu ko am ndax Touba nga toog foofu rek di jënd gerte gi ñoom, ne ko loolu na ci wax. Abdou Diouf a ko wax sëñ Blaat ak li muy doon doon ni man waayam. Waaye sëñ Blaat du kenn. Ñu wax ko ne nañ ma demal woon Cheikh Ndiaye wakkaan àqan fële ca gaar bu ndaw, ndax moom foofee gerte ga ñëw fa la yëngoo, dana xam li ci xew, dégg nga ko. Du dox cim lënt. Sëñ Blaat yàlla na ko Yàlla fay. Moom njabootam.
Amiin, amiin.
Ñu woo Cheikh Ndiaye wakkaan àqan mu ñëw. Sëñ Blaat ne ko yéen liggéey foofu ca gerte ga gaar bu ndaw, mu ne ko ministre baa ngi toog de. Mu ne ko gerte ga noonu ngeen ko fay liggéeyam, nu ngeen koy liggéey? Mu ne ko gerte ga de Mbàkke dana fa di am, ndax nun dañuy jënd 12, gouvernement bi di jënd 10 dërëm. Fukk yi gouvernement bi jënd, da ngay dem peese koy not ko, toog xaar ba financement am.
Taaraar ko boole taaraar ko.
Waaw, ñu def ca la ca war a def lépp, nga bàyyi ko ba xaalis mën am ñu jox la ko. Gaara bu daw nag da nga ñëw sotti sa gerte, ñu fay la ci saasi, amut taaral, dañuy peese rek nu poids bi toll, ñu fay la ci saasi 12 nga yóbbaale. Ñu daal ni ministre bi dégg nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo demee nee ko ga Touba defu leen dara, am yóbbaale leen bokkut ak lebal la. Touba xañuñu leen gerte, ñoo ko xañ seen bopp. Jógal nga dem. Loolu sëñ bi tontu ministre bi.
Seetal Ak am fayda te
Waaw kay. Ragal Yàlla gi la sëñ Touba doon jàngal Baye Omar ci téerim ci mbir mi jàng ko. Ragal Yàlla gi sëñ Touba ne nit bu ragalee dëgg dëgg dëgg, ragal gi mu ragal war a ragal borom. Lu dul Yàlla.
Loolu Yàlla da koy ragal.
Da koy ragal.
Moo tax sëñ Blaat ku mas a jàkkaarloo ba ni la dama ni lu newoon ci yow dana jóg, dana ci jóg, loolu naroon wax dootoo ko àggale, ndax ragal Yàlla gi ci moom day daal di tabbi sab dënn. Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin.
Waaw sëñ Modou, kon foofu ko duggee am na solo, foofu ko duggee am na solo, waaye ñu dellusiwaat ci demb ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, yàlla na ko Yàlla fayal, di ziyaare xalifaam bi sëñ Habibu, di ko ñaanal suñu borom taxawu ko te sàmm ko, defal ko fan wu gudd ak wér. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop, Mouhamadou Lamine Diop Dagana, borom Irwa aw Nadim ak Minahul Miskiya, yàlla na ko Yàlla fayal, ndax lu bare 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 ci lu war a leer ci yoonu murit leeral na ko ci téeréem boobu ñuy wax Irwa aw Nadim, ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir defe ci Minanul Baaxil Xadim. Ah, yàlla na Yàlla fayal, ndax boo gisee Cheikhul Xadim nee na ma Cheikh Serigne Bassir yóbbu Touba, bu ngeen àggee teg leen ma ci loxol Mouhamadou Fadal. Xoolal Bassiru ak Fadilu, da ngay imaginer ñaar yooyu. Dañu naa dem ci mbég, bu ngeen eggee jébbal ma ngëneel la sama borom. Waaw, naa na ma mbég mi yóbbu, bu ngeen demee ngeen jébbal ma ngëneel la sama borom, ngeen jox ma ngëneel. Kon loolu dafa am lu mu tekki, mooy li nga wax léegi rek. Si ñu bari ne sëñ Modou Sa moo déedéet, sëñ Bassirou moo indi Cheikhul Khadim fii, waaye sëñ Bassirou moo indi Cheikh Rafal Touba. Sëñ Bassirou yàlla na ko Yàlla fayal.
Ñaar ñi seqan yoonu murit.
Jeex na. Waaw, ñaar ñi seq yoonu murit, kee Cheikh Mamadou Bassirou moo ko indi mu Cheikhul Khadim, kii tamit sëñ Bassirou ko indi Cheikh Rafal.
Ndeysaan, te sëñ Daam Abdourahmane Lo mii nga xam ne moom la doon màggal ndaam.
Waaw, barki démb, waaw.
Moom it def ci taxawaay bu am solo.
Waaw.
Ñi indi Cheikh Ibrahima.
Waaw, ndeysaan, ñoom seen
Mbooleem kuréel bi toppoon sëñ Tuubaa te jébbuloon Mbàkke Kajoor, ku ci faatu woon sëñ Daam wàcce na la 12 kaamil.
Seetal lii.
Cheikh Ibrahima Fall mu wàcceel ko 100 kaamil. Nga xam ne téeméereelu kaamil bi mu ko jeexalee, mi ne jinnati wa naasi ajmain la ndaw li dawee ci tëli bi agsi ci moom.
Ne ko bàyyi daam oto bee ci ba Cheikh Ibra Mu ne ko li ma waxate nag moom sant naa Yàlla ndax maa ngi nii 100 kaamil moo jeex ni ci làmmiñu boppam.
Ci la Cheikh Fall nekk ci. Seetal loolu Ci Yàlla na ko Yàlla fayal.
Yàlla na ko Yàlla.
Nga xam ni Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba seen mbir 3 at la ci ni la demee ci seenu dikk ak jamono, kii 52, kii 55. Gis nga ko bi Njaareem it 3 at lañu fa rawaatee. 1902 la Cheikh Khadim ñëw Njaareem, 1915, waa 1912 la Cheikh Khadim ñëw Njaareem, 1915 Cheikh Ibra Fall ñëw Njaareem. Seenu wàccu liggéey ñibbi aljana it noonu la demee. 1927 la kii wàcc, 1930 kii wàcc.
Loolu toujours sëñ Omar ma di ko leeral. Mooy toll saa bu ne ma di ko leeral.
Waaw. Waaw.
Muy ndogu yi.
Waaw.
Damay dégg yéen muy daan ndogu yi heure sangam la tàmbali.
Déedéet.
Cheikh Ibra ay ndogo 1915 la tàmbali.
1915, waaw.
Cheikh Ibra ay añ la daan toggal sëñ Cheikh Ibra daa njëkk di togg añ. Xam nga ñu ko wax ñoom.
Mooy moom la sëñ am di ñang si waa kër waa ñang yi dëkk Njaareem, moom la ñuy togg ba léegi.
Ay añ la Cheikh Ibra njëkk Toggal sëriñ
Añ yooyu la. Waaw.
Ci bëggu boppam sëriñ bi ak tànnal boppam, ndax ab sëriñ da ngay dàkkam xelam di fetal. Cheikh Ibra loolu doon def, dàkk xelam Sëriñ Tuubaa di fetal. Mooy ba muy togg añ yi da ko ci bëggam la ko teg. Di togg di ko Sëriñ Tuubaa ngir sopp sangam bi. Ndax bëgg sab sëriñ moo lay amal njëriñ, waaye sëriñ bëgg la mun njëriñ. Yow yaay fexe ba bëgg sëriñ bi yow. Ba am na ci añ boo xam ne Cheikh Ibrahima ko toggee Cees andi ko. Nu mu def mooy boobu xëyee te kër gi dara nekkul. Am naar jaar fa yor gëléemam di dem. Cheikh Ibrahima ko naar gëléem yi day jaay, mu ne ko waaw, mu ne ko ah man de damaa yor te bëgg ko ma lebal gëléem. Kër gi dara nekkul, damaa bëgg a toggal sëñ Bamba añ loola ci añ la.
Seetal loolu.
Naar bi ko gëléem gi fanweer lay jar. Gii nga bëgg nii moom nga bëgg ca mu ëpp ci gëléem yi fanweer lay jar. Cheikh Ibrahima ah boo ma ko mënee lebal te toog man lu ma yor jox la. Naar bi ko wallaahi yaa xëy tey laa la ma gis waaye doyloo naa la.
Seetal li ci.
Daal di koy lebal gëléem nga Cheikh Ibra nañ ko daal lewetal te toj ko. Ñu lewetal gëléem gi ci kanam naar bi te naar bi jorugul dërëm. Toj ndawal gi ci kanam naar bi, naar bi jorugul dërëm. Dara nag niwut ci kër gi. Ñu togg añ bi. Cheikh Ibra ne yanu leen ko yóbbu njaare.
Yot ko Seexul Xadiim.
Yit ko Seexul Xadiim.
Ci.
Ba noppi nag toog lu ñëw rek lu ñu ko jox siyaare ko rek mu ne ana naar bi, mu ne maa ngi nii, mu jox ko ba mujj naar bi xool compté li ko Cheikh bi jox mu 700 moom te fanweer la ko war. Mu jël 700 dugal ci boppam, xelam dal mu daa tegale daal fëgg fëggal ndànk kepp.
Bay Muri kar ko.
Arrière. Arrière bi génn daan ne.
Ah, am na moom bu yëglu.
Noo ko bokk bëgg.
Noo ko bokk bëgg, waaw waaw góor.
Ma ne sëñ Modou dafa sori micro bi wala mu.
Waaw, jigeel jigeel, waaw waaw.
Dégg nga ko. Sun borom dogal na naar bi toog, sëñ bi di ko jox di ko jox di ko jox bam mat 700 ci xaalis. Naar bi ne ah yaa xay Cheikh li ma jox bari na de. Bay boo ma jéem a kii ndax xam naa lii moom taalibe bi bu ñu ko yëgee ne sëñ bi jox na ma lu toll nii dañ koy nangu. Bokk ay dàllam daal di arrière ca gannaaw génn dem. Waaye ba jant so Baye Omar, lu fa teew ci siyaare sëñ Tuubaa ne ana naar bi.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra ne ana naar bi. Lii moo ko moom. Ñu mujj dañoo lal kaar di ci defal naar ba loola. Ngir Cheikh Ibra téye ko boobu ba muy gisaat naar ba jant so laa wax. 1915 nag mu soog a am digal ci ndogo yi mu ko doon toggal. Ci njaarim noonu la ndogo yi.
Tombeek gan ak jamono si
Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma waaw kay.
Waaw, ñoo waaw.
Waaw, léegi sëriñ bi wax gi ma la waxoon sànq ne wax na fii ci poste contrôle. Ci barabu boppam bi. Tamit sëñ bi biñ ci agsiwaatee, muy barab bu tedd bi nga xam ne ci la dëkkaale ak borom. Foofu fu doy waar la. Ndax néeg bi soxna Aminta Lo moo ko moomoon. Néegam la woon ndeysaan.
Soxna Aminta Lo ndeysaan.
Waaw, moom itam koo xam ne dafa jaay bakkanam. Joxe ko addiya ngir liggéeyal sëñ Tuubaa.
Te seetal lii.
Moom di waajur Cheikh Modou Moustapha.
Waaw, ak sëñ Baara.
Waaw, ak sëriñ Baara, yàlla na ko Yàlla fay ndeysaan.
Ndeysaan, waaw.
Moom soxna Aminta Lo.
Sëñ Modou Moussa.
Waaw.
Góor Yàlla sëñ Modou Moussa. Ñu naan ko Moussa, ñu naan ko Njañ.
Njañ.
Am ñaa koy Njañ.
Liggéey baa ko waral.
Liggéey baa ko waral. Amul woon jotug di lijjanti kawaram ak watakati yi moom. Ah, am na ci njabootu Cheikh Khadim sax ñoo xam ni maanaam demoon nañ ba jàpp ni sëñ Modou Moussa xëy na maanaam ab taalibe la bu ñëw ci kër bi wala maanaam jàppe wuñ ko doomi sëñ Tuubaa. Ndax lan? Ndax maanaam tërbiyu gi muy tërbiyu njabootu sëñ Tuubaa ak nangu gi mu leen nangul, nga xam ne boo toogoon ni nangam laa bëgg sax, am na woyof ko moom jóg dem mu doxalee loolu wala mu tëdd loolu ñëw jox la. Ba ci njabootu Cheikh Khadim dégg naa am na ñoo xam ne bu ñu mësaan seen loxo taq sax ñu bëgg kii da leen jox seen boobu ne leen yaay sama doomi sëriñ, fompal fii sa loxo. Nga xam ne dem na ba ñoom ñi nga xam ne ay tuut tànk lañ ci sayir, xamaguñ ni sax Cheikh Modou Moussa mooy taawub Cheikhul Khadim ci ak nangoom ak woyofam. Muy doomi sëñ soxna Aminata Lo jooju, yàlla na Yàlla yokkay leeram. Muy ko xam am taxawaay bu am solo na ginnaaw Cheikhul Khadim.
Waaw, ndeysaan.
Moom sëñ Modou Moussa, ndax boo gisee ci photo bi da ngay jàpp ne kii xëy na ay 80 at wala 90 at la war a dund ci photo sëñ Modou Moussa yi nii wan. Te sëñ Modou Moussa ku ne xam na ni 70 atam sax matul mu bàyyi koo fi. Te xoola photo bi bu da lay jox magum 80 at wala 90 at. Loolu muy tekki mooy Mu ngoog coono yi mu jànkoonte yi mu doon jànkoonteel Ndax tawat na fi tawat joo xam ne dégg naa docteur bi ko doon consulter.
88 45.
Bi mu ko xoolee da ko ne kii de dara jotu ko, yaram mi dara new ci. Kii lu ko dal?
Daa nelawut guddi rek.
Ba yàgg mu xool xool ne ah kii daal damaa kii nelaw. Ci la ko sëñ Modou Sané ko 27 ak léegi fi ak fii ma taxaw.
Waaw, gëm ma bët.
Xala gis fàttali ko ma fi guddi gu ma tëdd ci lal nelaw.
Gëm ma bët ngir ndigal yi ko sëñ Tuubaa joxoon.
Ngir ndigal yi bëgg dara bañ cee suut rek.
Waaw, te gis nga kat sëñ Modou Sa si Baye Omar ko doy waar la, yàlla na ko yàlla fay. Ndigal yi ko sëñ Tuubaa joxoon juróom la. Juróom yooyu moom la defoon, bind ko def ko ci maxtoom.
Seetal lool.
Du gàllaaj, du alxuraan, du xasida. Maga ko laaj.
Te teewu ko def li mu war a def de. Xoolal dëkk yi mu sanc yëpp. Moo sanc Tindoodi. Tindoodi ak Touba 5 kilomètres la. 1914. Moo sanc Touba Kayel moom sëñ Modou Sa. Diggante Touba Kayel ak Touba 17 kilomètres la. 1921. Moo sanc Naydi. Naydi Mbàkke.
Nayde.
Nayde ak Touba 12 kilomètres la. Te 1922. Moo sanc ba tey Madina. Madina Mbàkke. Madina ak Touba 20 kilomètres la. 1922 la ko sanc. Moo sanc Niboji.
Niboji, waaw.
Niboji ak Touba mi ngi nekk 16 kilomètres. 1922 la ko sanc. Moo sanc Daaru Salaam, Daaru Rahman. Daaru Salaam, Daaru Rahman ak Touba 8 kilomètres la. Mi ngi ko sanc 1930. Daaru Naim moo ko sanc. Daaru Naim ak Touba 18 kilomètres la. Mi ngi ko sanc 1937. Moo sanc Coon. Coon gii ci ginnaaw ñii bi.
Waaw, Coon yoonu Sall.
Coon Mbàkke, waaw. Moo ko sanc ca Coon ak Touba 70 kilomètres la. Mi ngi ko sanc 1937, 38. Coon 38 la ko sanc. Moo sanc Taïf. Taïf ak Touba 30 kilomètres la. Mi ngi ko sanc 1939. Moo sanc Bayla. Bayla ak Touba 23 kilomètres la. Mi ngi ko sanc 1941. Waa sëñ bi. Ak ndigal yi nga wax léegi ni lépp mi ngi jóge ci Cheikhul Khadim te dara suutu ci lépp sëñ Modou Sa taxawee.
Bokk na ci ndigal yi ko sëñ Tuubaa digalan. Dane ko woon: Moustapha, yoon wi ku mag na jiitu. Na nga ma lëggéeyal jumaay Tuubaa. Tabaxal ma jumaay ci Tuubaa. Su ma dëkkaaleeg saa borom, na nga joxe ndigal ñu jële ma njaareem. Dégg nga, kon sëñ Tuubaa moom du làmbatu. Na nga joxe ndigal ñu jële ma njaareem andi ma Tuubaa.
Indi ma Tuubaa.
Bu ñu ma indee Tuubaa na nga ko màggal.
Na nga màggal bis bi.
Waaw. Ba ko juróomeel mooy ëllëg sa rakk yi bu kenn toog naan su fi sëñ Tuubaa nekkoon. Di gis genn tuburanke naan bu fi sëñ Tuubaa nekkoon.
Bu ñu amoon bàyyi.
Waaw. Sëñ Moussa def ko ci waxtu mi ni saa bu ma xëyee tekki saa bët. Teggi ci saa bët nag mooy saa bakkan li ma sëñ Tuubaa batale. Bu ma dugg ci biir bàmmeel it danaa ko batale. Loolu mooy jom ja ak ngor ga ak fit ba moom Cheikh Moussa, waaw.
Ndeysaan.
Te Daaru Xuddus nag dañoo bennoo. Seetlu ko ci daayira ba moom doonee wilaaya ba sëñ Moustapha Diagne soppi ko. Tudde ko weneen tur. Indi ko ci weneen tur. Dañuy bennoo di sol baxa. Lu nuroo. Fexe ba seeni xol di nuroo. Ñuy yëkkateendoo di tegaloo. Waaw, Daaru Xuddus lu ñuy def, ku bokk Daaru Xuddus yow lañ koy def loo. Seen électricien bi day bokk ci Daaru Xuddus. Seenu mécanicien noonu, seenu menuisier noonu, Daaru Xuddus noonu lay doxe. Loolu lépp bokk na ci jom ji mu leen jàng.
Waaw, ak organisé rek.
Ak organisé wu ak benno.
Benn, waaw.
Kon loolu lu mat a xam la. Baye Omar, saa bu ne ma lancé ko fii ci rajo bi. Touba ñii fii tabax ay étage ak i terrasse. Baye Omar, mën ngaa tabax kër 20 millions wala 40 millions. Sa ndoxum sangukaay di wala ngaan ci mbedd di wala ngaan ci mbedd Lu mat a bàyyi xel.
Lu mat a bàyyi xel.
Baye Omar, nit ñi bàyyiwuñu xel ci ne poto tamaate 5 téer bi jar 5 téer, boo ko këppoon fee nag gas ko am pax 50 centimètres suuf, ndox moo ci sotti balaa am 5 minute mu ngiis.
Mu dem, waaw laay.
Dëkk bi sell. Waaye sa paaru póotit, sam raxasiit, sa wasin tóori jën, sa nangam ci kaw mbeddi, ci kaw mbeddi Sëriñ Tuubaa yi.
xëpp ci mbedd,
Te ne murit la.
Ku ne di ko jéggat. Ku ne ku baax ku ne di jéggat sa ndoxam.
Nañ bàyyi xel ci ne Tuubaa ñi koy dégg di ñëw di màggal si ak a siyaar di ñëw di dellu, bu njëkkee Tuubaa rek lañuy xool.
Yooyu yëpp dañuy bàyyi xel, di xool nit ñi, di bàyyi xel nit ñi, di bàyyi xel dëkk bi, di bàyyi xel mbedd yi moom.
Te sëñ Mbàkke Soxna Lo, doomi ku tedd kii.
Cheikh, sëñ Cheikh Mbacke.
Waaw.
Gaynde Fatma.
Waaw, di sëtub Cheikh Modou Sa mu baax mi doon mi tudd ci waxtaan.
Ñuy waxtaane, waaw.
Sëñ Mbàkke moom bu doon nit xam na Tuubaa, ma ne moom xam na Tuubaa.
Wallaahi dëgg la.
Sëñ Cheikh Mbàkke baayam, ndax sëñ Cheikh Mbàkke baayam xoolal li mu def ci Tuubaa.
Wallaahi, ak ni mu ko lotissé.
Ni mu ko lu si xoolal maanaam boo jëlee ko doon Tuubaa beneen bi fi ñuy wax tookër ba, xool loolu ni mu rëyee, nga ne àdduna xaj na fa.
Wallaahi.
Te sëriñ Cheikh bokk na ci. Toog na ci Taïf ba mu yàgg ma ne yéen ñi dëkk Touba na ngeen bàyyi xel dëkk bi. Daal di ciy teg ne Jamono ngi dikk, sëñ Cheikh ay wax, jamono ngi dikk joo xam ne bari ci loxob or nga jox ko nit ngir mu jox la bari ci loxob bari ci suuf Tuubaa foo dëpp sa loxo. Ne lii ma dëpp sama loxo maa ko moom ci Tuubaa, jamono ngi dikk joo xam ne ku mu fekkut nga fàgg ko fi doo ko am.
Seetal lii rek.
Daane jamono mën naa dem ba dikk nit ñu weex tàll mbaa ñu xonq cooy ñëw fekk leen Tuubaa. Buñ dikkee fekk la ci sa kër nuyu la ne la yaa moom kër gi naa ñu ne dama bëggoon nga dimbale nu kër gi nu defar ko kaw ak suuf.
Seetal lii.
Lii fi ne nu jëlee ko fi, defar ko ci kaw ak ci suuf. Bu noppee fa la neex yow nga dëkke jox nu fi ci des.
Nga tànn.
Sëñ Mbàkke, sëñ Cheikh Mbàkke ma ne su boobaa yéen na ngeen tànn ci kaw ndax asamaan du mat.
Asamaan
du mat. Fii ak asamaan ci kaw du mat.
Waaw. Ak wax dëgg. Ci laa ilaaha illa wax na dëgg de.
Waaye Tuubaa mbedd yoo xam ne mbedd mu nekk malaayika fay jaar. Ndax buñ faat buñ bàyyi nañ bàyyi xel ci ne daa am saalum saalum bu jógeen Saalum ñëw fekk si sëñ Tuubaa njaareem. Bi mu dikkee nuyu ko sëñ bi ne ko ana waa Saalum, mu ne ko ña nga fa Mbàkke. Sëñ bi ne ko loo nekkee Saalum? Mu ne ko ah Mbàkke maa ngi fay góorgóorlu de ci lu baax. Mbaa boog lu ma defee ne lu baax la. Dégg nga ko. Sëñ bi ne ko loolu mu ne ko ku fa am ku faatu ma fexe ba wutal ko càngaay. Ma wutal ko càngaay. Wutal ko mburu yuñ ko dëbbal, maanaam dugub pepp ak suukar. Waaye nag lépp yow sa jëmm a tax de. Bésub sar sa lu ma ci man danaa ko ci def. Bu dee ko am ngénte danaa fexe ba mu amum tudd. Waaye lu ma ci def yaa tax de. Sëñ Tuubaa ne ko loolu de baax na, waaye am na lu ma ko gënal. Mu ne ko lu la ko gënal? Mu ne ko lu la ko gënal? Sëñ bi ne ko dëkkal ma Tuubaa.
Seetal.
Mu ne ko Mbàkke du ma dellu Saalum. Sër yi ma def ci saag bi indaale ko fii ya des bu ma ci soltee men dañ ko jëli Saalum mu fekk si.
Andil ma ko.
Waaye du fii may toog ci yow su ma fi jógee Njaaréem dem naa Tuubaa wuti kër. Sëñ Tuubaa ne ko dem Tuubaa wuti kër baax na, waaye am na lu ma ko gënal. Mu ne ko lu la ko gënal? Sëñ bi ne ko dëkk ci kër goo moom. Booy dëkk Tuubaa nga dëkk ci kër goo moom moo ma gënal.
Seetal, xoolal moom njàngale ti.
Ne ko nag Ne ko nag lu mu sori sori, dëkkal ma ci kër ga nga moom ci Tuubaa moo ma gënal.
xanaa kon ñu fi ne di abbi kër ak. Waaw waaw.
Mu ne kon Mbàkke danaa fas yéene dem Tuubaa léegi su ma demee wut fa kër te danaa fexe ba am goo moom. Sëñ bi ne ko dëkk ci, mu ne ko waaw, mu ne ko am na lu ma ko gënal.
Muy?
Mu ne ko lu la ko gënal?
Waaw, jaajëf.
Mu ne ko li ma ko gënal mooy kër ga di set, dégg nga ko.
Waaw, di setal suuf sax.
Kër ga di set ndax saa su ne su ma xëyee man sëñ Tuubaa timis, saa bu jotee làmp faal tàkk, bis bu set xol murit bu nekk naa ci dugg 28 yoon. Xol murit bu ne. Sëñ Tuubaa ne ko naa ci dugg 28 yoon ci bis bu nekk. Ci xoli murit yi. Bu làmp faal tàkkee mu séddale dépense yi. Moo tax Tuubaa kuy fay weer ku fay wut weeree.
Waaw.
Ñëpp ay añ di reer di ndékki.
Billaahi.
Mu ne ko sëñ bi ne ko saa bu ma xëyee malaayka yi mu xarit yi gën a jege sama borom damay jiitu ñu topp ci man. May jaar ci mbedd yi. Buntu kër bu ma tollal malaaka yi yenu xéwal, ma ne ko jàddal ci kër gi yenn ko Malaaka mi su jàddee fekk buntu kër gi taq ba ëtt bi taq du ko fa wàcc.
Tegal fii nangam. Du ko fa tey, du ko fay wàcce, du ko fa wàcce.
Ndax ñoom Ndax ñoom dañoo seet.
Waaw, xoolal li. Waaye déet, sëñ Modou Sa mii sax ñuy waxtaanee.
Waaw.
Sol dégg naa ni ne ñu sol na mas naa sol garab bu seer. Ñu bu ñu gomee mu ñëw ci ku tedd gi, ku tedd gi ni ko Moussa lii nag mu ko Mbàkke lii de kii de bu ab lu ñu sutur la war rek. Mu ne ko Moussa jàppoon naa ne àdduna war a topp ci waaye yow wër la dabu àdduna.
Waaw, loolu sëñ Basiru la.
De nee nañ maanaam da doon for ay mbalit, ay suuf ak ay bant ak ay mbuus di ko def ci kii bi di ko ëmb nii.
Waaw, sëñ Basiru. Waaw. Loolu sëñ Basiru la, waaw.
Te it sëñ Modou Sa nee na dëkk bi ku fi setal lu toll ni beetar ñu setal ko ci sa bàmmeel. Ñu setal ko lu toll noonu sa bàmmeel.
Genn wàll meetar la wax tàggoo ba.
Jeex na.
Genn wàll meetar.
Ku fi setal lu toll ni ab waa léegi.
Waaw.
Li yow nag setal too di taxal.
Maa ngi ñëw Omar.
Ah.
Waaw Omar, ma doon leeral.
Waaw, fàttali numéro bi.
Waaw.
Ñuy doog a ñëw.
Maa ngi ñëw, damay leeral léegi.
Waaw.
Xise bi mu àgg.
Waaw.
Damaa tàmbu leen xise.
Waaw, bisimilah.
Léegi ci maanaam loolu moo ma gënal, maanaam muy setal fa mu dëkk.
Mu ne muy setal fa mu dëkk.
Ndax malaaka su ak si xéwal ànd ak man, ci man la ñuy topp. Ku mën a jàddal fii wàcc yenn ko nga jàdd yenn ko fa xéwale. Bu fekkee kër gi taq baa buntu kër gi taq nag lu ñu yenn ko dara. Kon warama ji sëñ Muntaxa wax warama ji lépp loolu ci la bokk. Seetal dëkk bi ci la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga ko. Mu ne tekk sëñ Tuubaa ne ko loolu nag am na lu ma ko gënal. Mu ne ko lu la ko gënal? Mu ne ko ne fi Tuubaa nag di naan ci café gi. Sëñ bi ne ko ne fi Tuubaa di naan ci café gi. Loolu Waaw.
Jàng ci xasida yi. Ndeysaan.
Mu ne ko alhamdulilah Mbàkke, foofa la xese boobu yem.
Ndeysaan.
Kon Tuubaa dafa am aw melokaan woo xam ne moom lañ fa war a nekke, moom lañ fa war a dëkke. Waaye murid du caagi ne ndigal li da lay arrangé rek nga ne maa ngi ci. Bu la arrangé wut nga ne sëñ bi waaye wala sëñ bi daa waroon def nanga wala sëñ bi daa waroon
Moo tax sëñ Bay Jaxate ni ko danoo war a booloo naan ko jaajëf ca kaw li kaw.
Jafaaleel na mbooleem jaam ñi fab seeni coono jël. La dee fi wut lépp ngi tey jii ñu def ci yow. La dee fi wut nekkatul màkkaaki faasaki xaay. Fu as njariñ masa nekk ak barke jug na fa tey. Ay xott des fépp tey jii Bàmba yaa di nga njaay. Lu man di xew noo ngi nii, noo ngi lay yaakaar ak a bégee nun. Sarax nu làqu nu yaa gën bàyyi gën gëni nijaay. Yaa gën nijaay, waaw, sarax nu làqu nu yaa gën ay nijaay ak i baay. Ab yaa mu ne yaa ëpp julli gu baax ak wérd ak tasab. Gën fopp koor ak ajak dem jàkka, yaay sunu ngañaay. Ku lay def moroom it xam te xam na ne xel yaa ko ban. Lewet gee tax ñuy dendandoo waaye noonu la. Mu ne ku not gaynde not segg ak mëfër dàq ñey mu daw du soowoo ki boy noppil te wéy Yàlla gis na la. Sëñ Musaa Ka feelu ko ca wet ga ni ko.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Day naaw ca kaw ni ñanaaw. Dégg nga, di xotti déeli asamaaw. Dégg nga, lu mu wax fa diiwaan ñu ni waaw, muy fal di follil ci lu sax. Day bind guddi du nelaw. Bu jëmm yépp nee selaw, mu dem fa pee bu ni xelaw. Bu bët setee mu dinu wax. Mu ne kii sax, kii waay ji waay sax ku ko gis.
Waaw.
Ku gis waaju ko gis. Su ngeen demee ci booba bis mu rammu leen kenn du torox. Yàlla na Yàlla fayal.
Jërëjëf. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 mooy bu mu jokkoo bi, wala 88 628 81 08, 88 628 81 08, fii ci rajo Baol Média, xàllawu sel yi jëm dëkk ba léegi di Touba. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di siyaar tamit maanaam sama njaboot yëpp nag. Di siyaare sama sëriñ sëñ Daam Aliou, di siyaare sama soxna Géwél Mbeng, soxna Géwél Mbeng, di siyaare sama njaboot ba dëggee Fallu, di siyaare Mbenn Dong, di siyaare Mor Diarra ak Maam Fano Fall, di siyaare Mati Jonn sama goro, siyaare sama yaay Mbooja ak sama rakk ju baax Baye Sëriñ Samb, sama rakk ju baax tamit maa ngi koy siyaare Xabaan gi, di siyaare Aji Mariam Samb, di siyaare soxna Nogoy Sekk, siyaare waa kër Thierno Ka ak waa kër Daouda Pouy, siyaare sama jigéen soxna Ndeye Guèye Ndour fële ci marché Mame Binta, moom sama auditeur di sama jigéen di sama xarit. Soxna Ndeye Guèye Ndour maa ngi koy siyaare, di siyaare sëñ Mor Ndour wasilaam, di siyaare sëñ Moustapha Ndour ak Sala Gakou ak soxna Ndeye Fall ñoom. Ñu ngi siyaare tam waa kër Daouda Pouy gépp, di siyaare sëñ Sam Jaxate day teewlu émission bi, siyaare sëñ Alsaan Ñang góor Yàlla fële ca quartier Maam Jaara, sëñ Alsaan Ñang ñoo ngi koy siyaare, di siyaare Abdou Karim Wade taalibe sëñ Moussa Abdoulaye, di siyaare waa Touba Diak gépp nag, di tàmbalee ci sëñ Fallou Gassama, sëñ Modou Moussa Tine ak sëñ Xaadim Doy ñoom ak Baye Fall Mbay, sëñ Adama Kiimaan ak sëñ Lamp Diak suñ sang ba ñoo ngi koy siyaare baax, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Siyaare itam Jeeg Géey ak soxna Saynabu Siis ak Awa Ba, ñoom ñoo ñëpp rek, ndax ñoom itam waa àjjana laa leen tuddee, dañoo baax torop ndeysaan ñoom jigéen ñooñu. Di siyaare itam soxna Mariama Ndiaye, moom itam àjjana laa ko tuddee, soxna Mariama Ndiaye ñoo ngi ko siyaare, di siyaare xaritam yi soxna Fatim Mbay, soxna Day Ndiaye ak soxna Bintu Samb ak soxna Loota Sarr, ñoo ngi leen di siyaare baax, ak soxna Mati Cuun ñoo ngi koy siyaare baax, ak tam sama benn série bu ndaw bu tuuti, ndeysaan, bu ndaw la, maa ngi ko doon siyaare fan yii rek ci marché Mame Binta. Baye Omar, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Modou, wax nga dëgg, waa Touba Diag noonu leen siyaare ñoom ñëpp, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen. Soxna Ndey Ndiaye ñoo ngi koy siyaare bu baax, soxna Ndey Mbay, di siyaare soxna Marème Ndiaye moom sa àjjana jooju, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Di nuyu waa Mafaan yëpp nag. Waa Mafaan bàyyiwuñ kenn.
Sëñ Ablaye Fall.
Waaw, sëñ Ablaye Fall jëwriñ ja.
Waaw, sëñ Malick Ngom.
Sëñ Malick Ngom, ñoom ñëpp moom bàyyiwuñ kenn rek, ñëpp bu ñu nee Mafaan moom ñëpp ngi ci biir.
Dëgg la kay, sëñ Mor Lissa Ndiaye fii ci Mbàkke.
Sëñ Modou ak sëñ Mor Ndiaye fii ci Mbàkke moom it. Sëñ Mor Lissa ñoo ngi koy ziar bu baax.
Sëñ Ndonga Diagne.
Waaw, di ziare waa daare xasiide ji ca marché Mame Binta nag. Sëñ Njaga Jaag ak ñoom seqal daara ji yëpp, Baye Ndongo Diop ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yëkkati ko ci jàmm, defal ko wér.
Waaw, ndeysaan.
Soxna Njóoba Ja, noo ngi koy siyaare.
Siyaare sëñ Omar Thiam.
Sëñ Modou Gueye bor boutique.
Borom bitik, waaw, ndeysaan.
Sëñ Papa Sour ñoo ngi koy siyaare bu baax, sëñ Aliou Gueye, sëñ Aliou Gueye ñoom ñëpp.
Sëñ Saliou Sow.
Waaw, sopp Sëriñ Saliou, waaw. Sëñ Papa Sour sopp Sëriñ Saliou laa koy wooyee man. Mu ne ko, mu ne maag yow. Ah, kon ñoo ngi ziar waa marché Mame Binta gépp daal, bàyyiwoon kenn. Waaw, di ziar ñëpp. Sëñ Modou, sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo sàkkoon sëñ Mbàkke Buso jullee ko. Sëñ Mbàkke Buso moomu nag laa bëgg indi ay leeral tuuti ci moom. Seexul Xadim lu mu def am na lu tax, deful dara ci hasard. Mag ñi dañoo mas a toog di waxtaan ci diggante wàllu ak murid saadix, ku ci ëpp doole. Fekk fi ñuy koy waxtaanee sorewul ku tedd ki, am pera fi dox. Ku tedd ki jekk ba yàgg mu fëgg permis, ana ñi toll fii? Am ku ni ko ñu na, mu ni ñun ñan? Mu ni mën a diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Mu ni bu dee yéen ñooñu rekk a fi de mën ngeen agsi.
Ñooñu ànd ñëw nuyoo toog. Ku tedd ki ana lu ma dégg ngeen koy waxtaane na? Am ku jël kàddu ko ca mbooloo mi ni ko dañ doon waxtaane ne murid saadix ak waliyu lu ci ëpp doole. Ku tedd ki ana ku ni leen ana ku ngeen jiñ waliyu sama kër gi, kan ngeen jiñ waliyu sama kër gi? Jëmm jooju ni ko ah, ñu xoolante waxtaan di yéen di yéen di ñu ne ah sëñ Mbàkke Buso de moom jàpp na ni waliyu la. Ñu ne ko ah Mbàkke, sëñ Mbàkke Buso de lañ jàpp ni waliyu la. Sëñ Mbàkke Juuf ma nga ca jataay ba ci ñi doon laaj loolu. Ku tedd ki ni Mbàkke Juuf, mu ne Mbàkke, mu ne ko loolu nga laxas ci sa ndigg li, fekk kaala gi ak kaala laxas ci ndigg li, kaala gu mboq. Mu ne ko demal nga gasal ma fi am pax te nga jël kaala gi def ci biir pax ma te suul ko te dem woole ma Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Juuf jël kaala gi dem gasum pax def ca, mag ñi doon laaj ñëpp a ngi toog di seetaan mbir mi. Mu jël kaala gi def ca pax ma suul ko, ñëw ni ko Mbàkke suul naa ko. Mu ne ko demal wool ma Mbàkke Buso. Mu ñëw ne mu dem ne sëñ Mbàkke Buso kaay wuyu, mu ànd ak moom ñëw. Ku tedd ki ne Mbàkke Buso, mu ne Mbàkke, mu ne ko mag ñi ñii toog daa am lu ñu la jiñ te ma bëgg mu leer. Léegi dina roog suuf suñu wëlbati, demal ba ci àgg nga wër ko te ñu wax ma la fa ne. Sëñ Mbàkke Buso ñëw wër pax mi, ñëw ni ko Mbàkke ak kaalaa fa ne. Mu ne ko Mbàkke Buso sadaqta, waaye nag du ma yem ci kaala kepp ak kaala kepp, du ma fa yem, du ma ci yem, dellul nga wëraat ko te ñu wax ma na kaala ga mel. Mu dellu wëraat pax mi ñëw ni ko kaala ko mboq fa ne. Sëñ Tuubaa ne gees mag ñi ne xanaa Mbàkke Buso de wàcce na, ñu ne waaw Mbàkke wàcce na de. Mu ne ana ko ngeen ji murid saadix sama kër gi? Ñu xoolante diyente ni ah Ibra Fall. Ñu ne ko Mbàkke Ibra Fall de jàpp na ni murid saadix. Mu ne ana Mbàkke Juuf? Mu ne Mbàkke. Mu ne kaala gi delloo ko fa mu ne woon te sulaat ko te ñëwoole ma Ibra Fall. Mu jël kaala gi defaat ca pax ma suul, ñëw ne ko Mbàkke suul naa ko. Mu ne ko demal wool ma Ibra Fall. Mu ni bëxër ñett dem di wooyi maam Cheikh Fall, dajeeg maam Cheikh Fall muy wuy si woote bi. Mu ne ko ah Fall day lii de xanaa moo ne leex woote bi Yàlla, woote bi Yàlla day moo gën. Mu ne ko Yàlla woo ma de, Sëñ Bamba ma woo, Cheikhul Khadim moo ma woo, Yàlla woo ma de. Ànd ak moom ñëw, li nga wax léegi ci njëlbéen wax nee nga boo waxsaan toog ci kanam si Sëñ Bamba noppi dootul dégg, bët yi dootul gis.
Tànk yi du dox.
Tànk yi du dox, mu lafañ, ma ngay raam, ma ngay raam ba ñëw teg dënn bi ci suuf. Sëñ Tuubaa ni Ibra Fall, mu ne Mbàkke. Mu ne ko leer di noonu suuf suñu wëlbati, demal ba àgg nga wër ko te ñu wax ma la fa ne. Mu ne eh Mbàkke, ana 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 yaaram mbay? Mu ne Fall, mu ne ah dimbali leen ma ba ma mën a gis li ma sëñ Bamba di gis loo. Dimbali leen ma ba ma mën a gis li ma sëñ Bamba di gis loo. Ah man mënatumaa gis. Ñu jàpp ci loxo bi omat ba ca pax ma ni ko Fall daa wax ne li ne fii nga wax, li ne fii lay laaj, li ñu suul fii. Mu ne ah nan dellu. Ñu ñëw ci Seexul Xadiim, mu ne ah Ibra Fall ana lu fa ne? Mu ne hee hee Mbàkke, bu dee li nga sol di nga kaalaw ak kaalaa fa ne, bu dee di nga kaalaw ak kaalaa nga fa. Mu ne Ibra Fall, mu ne Mbàkke, mu ne ko du ma yem ci kaala dong kat, dellu nga wax ma ni kaala ga mel, dellu wëraat ko. Mag ñi jàppaat ci loxo bi ba wër ak moom pax bi ni ko daane nga wax ko ne li ne fii nu mel, nu mel. Mu ñëw ne ah nan dellu. Ñu ñëw mu ne ah Seexul Xadiim, bu dee di nga sol lu weex, kaala ga daa weex, te kaala ga daa mboq bi ñu koy suul, kaala ga daa weex. Moom lépp da koy delloo ci Seexul Xadiim. Kaala ga daa weex Mbàkke. Mag ñi xoolante, ku ne xool sa morom sëgg, ku ne xool sa morom sëgg. Seexul Xadiim ni Ibra Faal, mu ne Mbàkke, mu ne demal nga sulli kaala ga te indil ma ko. Ñu jàppate ci loxo bi ba agsi, mu ne waqet waqet jàpp ci cetal kaala gi ne bu xëy muy gu weex tàll. Mag ñi ku ne mbëkk fi barab, ñu ne lii nu mën a nekk. Seexul Xadiim ni leen Mbàkke Buso mii da ngeen ko yem jiñ wàlliyu, mu yem ak yéen ci wàlliyu kese. Wàlliyu nag dana xam la xew waaye mënta soppi dogal. Dégg ngeen wax ji? Mu ne wàlliyu dina xam la xew waaye du soppi dogal. Mu ne murid saadix nag, mu ne murid saadix lu ko maanaam sama borom may na ko daraje lu ko neex soppi, bu ñuul lu ñuul bu ne daa weex sama borom weexal ko ci saasi. Moo may Ibra Fall li mu am. Waaye nag Mbàkke Buso da ngeen ko jiñ wàlliyu dong nag mu yem ak yéen ci wàlliyu. Kon ma ngi leen di wax di kon moom maanaam weesu na foofu. Lii tax na Cheikhul Khadim taamu woon sëñ Mbàkke Buso mu jullee ko. Teyit bokk na ci bi muy digle jumaa ji sëñ Modou Moussa ak sëñ Fall ba mu leen koy digal, dane leen bu ngeen waxtu wër àggee ci jublu ci xam xibla gi, ne leen ko Mbàkke Buso woon ku xam xibla la. Waaw, moom la jénkoon loolu. Moo tax ba fii ma taxaw di wax ak yow ba bañ wal bufte bi, jumaa yi sëñ Bàmba ji ku santul Buso doo ko jiite. Maa la ko wax, feeg mi ngi fi des ci àdduna boobu ku sant Buso, feeg mi ngi des ci àdduna, ah Ku santul Buso doo jiite jumaay sëñ Bamba.
Sëñ Maa ngi siyaare kenn, sëñ Fallou Gueye Baye Fall.
Loolu ndigal sëñ Seexul Xadim. Waaw, sëñ Fallou.
Sëñ Modou Fallou Fall.
Fii ci Mbàkke.
Day sama wëlëre waa ci Mbàkke.
Sunu wëlëre day sunu wëlëre.
Te liggéey Day sunu wëlëre di liggéey fële fa Touba.
Ak Ibrahima Gueye.
Ak Ibrahima Gueye.
Waaw, ndeysaan.
Ak Ibrahima Ndiaye, ñu ngi leen di siyaare ak Am Diop ñoom.
Ak sëñ Mun Ndiaye Ngéejaan.
Sëñ Mun Ndiaye Ngéejaan.
Ñëpp, waaw, waa daayira Zikrullah rek.
Daayira Zikrullah.
Boo ko waxee ñëpp tàbbi
ci sëñ Modou Minta gépp ñu ngi leen di siyaare baax a baax. Di rafetlu tamit liggéey bi.
Ak waa Mbodiène ñi ne fii, sëñ Ndiaga.
Waaw, bokki taalibe bi. Ñu kon nag sëñ Tuubaa dañuy indi kon sëñ Omar. Sëñ Tuubaa lépp da koo tënk. Daa toog ak mag ñi ba mu yàgg mu leen: dama leen a bëgg a leeral yoonu aljana ak wow sawar.
Ci
Ndax ngeen man cee tënku ba góorgóorlu. Moom sëñ Tuubaa mooy wax. Te wallaahi laxasim, li arab wax rek. Ana ana lay sa uwa. Man a mën a june du moom.
De moom.
Sëñ Tuubaa nag doon nëbb boppam. Luñ ko teg mu daw làqu fële. Luñ ko jàppee fi mu daw làqu fële, nanguwutal doon dara. Nanguwutal féete fenn. Te ñëpp xam ne lépp ci loxoom la nekk. Dégg nga ko? Mu ne yoonu aljana moo di yaa mutakallimu. Yaa nag, yaa mutakallimu nag, boo ne benn ci yaa, ñaar ci mim, ñett ci tarto mi, ñeent ci keef, juróom ci laam, juróom benn ci der. Ah, dégg nga wax ji baax.
Ak alif googu ji.
Dégg waaw Noonu du bokk.
yaa gi nga waxul.
Yaa ji, alif gi du bokk. Yaa ji rek la suñ benn ak meem gi ak taa gi ak keef gi ak laam gi ak der gi, muy juróom benn. Xam nga boo seetee laa ilaaha illallaah juróom fukki waxtu ak ñaar la. Muhammadu Rasulullaah fukki waxtu ak ñaar la, mooy guddeeg bëccëg. Ci la ko sëñ bi tënk. Mu ne yoonu sawarta mooy xata ànd xadi. Moom sëriñ bi daa ne yaa mutakal lu tax mu yoonu àjjana, yaa gi mooy yaatu, meem gi mooy muñ, taa tombe gi mooy tabe, keef gi mooy dafa ne yaa ji mooy yaatu, mooy yaa ji mooy yaatu, meem gi mooy muñ, taa tombe gi mooy tabe, keef gi mooy
gëm.
Gëm, laam gi mooy del gi mooy doylu.
Gëm Yàlla.
Waaw, de mooy gëm Yàlla, waaw. Dégg nga ko? Xata ànd xadi mu ne xaaf gi mooy xat xol, taa tombe gi tàyyel, xaa kubéer gi añaan, noon gi nay, xaaf gi ci des xamadi, deel gi diis.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Sëñ bi nee na ku ko boole sa am ci wàll.
Yàlla na ci Yàlla
Li tax am sëñ Tuubaa mooy kii Baye Omar, Yàlla dañu wax ne indi na ci ne am na 99 tur ak juróom-ñeent. Asmaul husna. Wax ne gannaaw 99 tur ak juróom-ñeent làq na 3000 tur yeneen. Am borom xam-xam yow. Am ñu wax ne itam 99 tur ak juróom-ñeent, maam am na tur bu ci mottali ko muy 100. Waaye dëgg-dëgg tur Yàlla yi mooy Allah saati.
Ismu saati.
Ismu saati, waaw. Tur yi ci des yëpp ay melokaan la. Foofu la Sëñ Tuubaa ta la ko sa boromam tànnal moom. Tubaab yi sax tuddee ko noonu. Ndax lan? Lixlaas baat yi 15 la, fukki baat la ak juróom. Araf yi 40 araf la ak juróom-ñaar. Aaya yi ñeenti aaya la. Boo ko boole calcul ko boole wàcc mu jox la 66 di allahu di saati.
Est-ce que
Boo ne allahu itam nga ne liif benn, laam ñaar, laam ñaar, hoo ñeent.
Alkubeer Muy 4.
Mu nekk 4. Waaw.
Di numéro 4.
Tubaab yi tuddee ko numéro 4. Te kon lixlaas mooy carte d'identité suñu borom.
Ah, te it moom la signé it bañ ko ne bañ koy kii wax di ko signé.
Waaw.
Loolu la signé.
Dégg nga ko?
Allahu ahad, allahu samad.
Kon sëñ bi mooy tey, mooy dem, mooy ëllëg.
Laay Mbàkke Balla.
Yàlla noonu Yàlla xiir ci ak taalibe.
Yàlla fayal.
Bàyyi Amar tan sax ci.
Te sax ci.
Bokk na ci ngir mu leeral moom sëriñ bi Cheikhul Khadim. Nee na ci benn téeréem juróom-ñeent ngi nii ñoo xam ne luñ jaamu jaamu Yàlla duñ texe mukk, duñ dem mukk àjjana, duñ dem itam sawar.
Yàlla ci Yàlla musal.
Duñ dem àjjana, duñ dem sawar. Kon nit war naa farlu bu baax te xool ci li muy def, tànn ñi muy àndal, tànn fi muy jaar. Biñ ko laajee, sëñ bi nga ko wax ci benn xasida bu mu tuddee Taqribul Aqsa, dafa ne yéefar bu tabi, alim ju nay, koy jaamu Yàlla te du rafetal diggam ak yaari waajuram, Jaam buy jaamu Yàlla te du topp ab sangam.
Ay waajuram. Sangam.
Kon jaamam la. Ak soxna suy jaamu Yàlla te du dégg waxi borom këram, ak doomi njaalo moom la ñuy wax wala du sina, wala du sina.
te du
Dégg nga ko? Doomi njaaloo ju diineem leer sax la sëñ Tuubaa moom ju diineem leer. Waaw, donte am na diine la rab lay def. Jullit bu làmmiñ wa làmmiñam ñaaw, nga xam ne fu mu toll day wax lu bon. Yàlla nu ci Yàlla musal.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Waaw kay, waaw. Dégg nga ko? Ak ku woote yonent yi ak siwul ca moom. Xam nga yonent yi bi ñu woote am na foo xam ne àgguñ fa. Ñooñu doonte ay yéefar la, ñooñu duñ dem sawar ndax kenn jàjju leen.
Kenn woowu leen daal.
Kenn digal leen. Waaw koy bàyyi. Dégg nga ko? Ak yéefar bu juddu faatu mooy juróom-ñeenteel. Yéefar boo xam daa judd rek faatu.
Ndeysaan, maanaam ay waajuram di yéefar daal.
Waaw.
Yaayam ak baayam yépp di ay yéefar.
Waaw, ndax xamuñu moom bu juddoo mënoon naa def ci lislaam moom ci moo tax suñu borom ko yaatu yërmande la. Moo tax kooku fi ne bokku ci noonu la ko sëñ bi waxee ci Taqribul Aqsa, waaw.
Ci ñuy dem sawara. Laaraaf lay def.
Waaw, sëñ Bay Jaxate mu baax ma wax na ci mbindam, nee na xoolal sëñ Bay Jaxate lii mu digle rek nga xam ne doy na wu bind, doy na alxuraan.
Muy Waaw, muy lan?
Baye Mbay Jaxate. Dalal di fab sa kurus tey si karoo ka tasab lu dul li ngay jëf du ànd ak yow bu dee gane si.
Dëgg la.
Dee mut la dox di ragal mooy daala mat a ragal ak saa su ñëw te jëfoo aw yiw ca soo sali saa. Loolu Baye Mbay Jaxate wax. Dégg nga ko. Demati ci gaa yi woote te yoruñu dara. Ñiy woote bari na, Baye Omar.
La ak a bari.
Te nit ñi jàpp ne fu coow la nem mbaa mbooloo fa yëf yene te fekk dara nekk.
ëppee fa la
Moo tax sëñ Bay Jaxate ne gawarab googu fasam të.
Lu muy laaji fas.
Lu muy laaj fas, xanaa dof ndekoon day defar aw molam.
Waaw.
Waaye ku yor wenn mol mool wataa mokk far mu naan jox ma 100 mol luy mbiram.
Ku boppam la jël mu réere yi mbiram.
Kon Wax dëgg yàlla.
Bu dee bëgg mbooloo yorul am xelam. Ne ku yor am xelam dafay jàll wéy ba noppi fexey jàll yow nag ku xam.
Mi ko.
Balaa ta kenn tal kenn paasam ba mat.
Waaw.
Ku paasam matul du yóbboo du dem.
Waaw, lii sëñ Tuubaa doon wax ci yaamutakaay bi, Baye Mbay Jaxate indi ko ci bay di gàtt.
Mu ni waaw.
Lii sëñ Tuubaa doon wax ni ci yaamutakaay bi.
Waaw.
Baye Mbay Jaxate mi mu defar indi ko ci bay di gàtt.
Waaw, nu mu ko waxee?
Daf ne aljana ak toppa ca jëm.
Sawara ak mooy fa
Sawara ak mooy ca jëm. Ngir yooyu moo ca bëgg a jëm. Kër yooyu Waaw, kër yooyu goo ci bëgg a jëm rek daal di soobu am ngërëm, waaw.
daal di soobu am ngërëm. Cey sëñ Mbay.
Waaw.
La
Ñooy dox nii ne ci sëriñ bi lañ bokk, wax ne ay murit lañ. Te murit yi yëmut lu may ci seeni làmmiñ. Duñ ko jëfe. Joxewuñu addiya, wuy si wuñu woote sëñ bi, duñ bàttere yi. Duñ jéem ci ndigal yi. Te ne ay murit lañ. Moo tax Baye Bay Jaxate wax ne wurus lu xonqul bokku ci.
Wallaay, xaalis lu weexul.
Xaalis lu weexul bokku ci. Bàmba lu baaxul bokku ci, nan bàyyi foofu jullit du fa.
Wallaay, muy jullit du fa.
Foofu la mag ñi nekkoon.
Ci yal na yàlla fayal ñu.
Mag ñi dañoo déggoon sëriñ bi bu baax a baax. Waaw.
Te doyloo ko it nag.
Te doyloo.
Déggoo sëñ Mbay dellu mu ni sëriñ bee di saa koor ak sama julli faaw man bu ñu woor a koy jullee ko wér de ma ngëb ko man.
Waaw.
Te def naa ko muy saa xam-xam ak sama diine it, samay solo jàllul Bàmba, yem naa ci moo fi gën. Sama bari man-man dootul jëm ci lu dul mbiram, lu dul jëm ci moom mooy la tang mooy ferul dagan.
Allahu akbar.
Mu ne damaa lott ci def, lott ci bàyyi moo waral ma jébbal ko saa mbir génn ci doyadee ki fen. Yàlla ko yàlla fayal.
88 628 19 05.
Ñoom dañoo xamoon sëriñ bi ba noppi.
88 628 19 05.
Waaw, fàttali numéro bi, waaw.
88 628 19 05.
Xam naa waxtu wi lee sax.
Xam naa lee mu cate. 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy buumu rajo Bawal Média fi ngeen di mën a jaar ngir jokkoo ak ñun.
88 628.
Waaw, fekk na ci waxtaan bi.
19 05, 88 628 81 08.
Kon Kon bàyyi ba ma ñëw ci sab ma majaalis.
Waaw. Waaw.
Ki ne waxtaane daa riis, Sëñ Tuubaa dafa riis lool.
Daa riis, kenn mënu ko waxtaane.
Sab ma majaalis mooy juróom-ñaari jataay yi Sëñ Tuubaa di wax. Boo xam ne juróom-ñaari jataay la. Benn jataay bu ne it sëñ bi leeral jataay bu nekk boo ca nekkee li muy def ci Waaw.
lam lay jural.
Daa di wax ne jataayu wàlliw lii rek lay def ci doomu aadama ba fay toog. Dëddu ak barke nga fay jële. Mooy da nga dëddu yow jublu sa borom, da nga fa jële it barke.
Dëgg la.
Daa di wax ne jataayu borom xam-xam yi xereñ ak am xam-xam ak ikam loolu nga fay jële. Daa di wax ne jataayu ko woomal xër nga fay jële ak mébét. Moo tax jege Borom alal baaxul, waaw.
borom alal rek.
Dégg nga ko. Daa di wax ne jataayu ku ñàkk moo ci gën moom, ndax sant yàlla, sant ak koom nga fay jële, ndax sant moom koo def yàlla dolli la in sakkartum laa ziidannakum.
Wallaay dëgg la.
Fekk yaa ngi sant yàlla yu dolli. Dégg nga ko. Jataayu ku réer moo ci yées, yàlla nu ci yàlla musal. Sëñ Tuubaa nee na fàtte yàlla nga fay jële ak mooy yàlla.
Yeneen ci yàlla musal.
Waaw, jataayu ku réer. Jataayu jigéen, Sëñ Tuubaa nee na torox nga fay jële ak mooy yàlla.
Yeneen ci yàlla musal.
Jataayu jigéen, waaw. Xam nga sëñ bi dañoo woyofal jëw. Te jëw daa garaw. Borom kumba séeg, borom tubéy jéeg, borom doom ju góor ju ndaw jeeg, ki nu féete ci penkook. Waaw.
Façon waay yooyu.
Waaw, façon yooyu.
Waaw, te sëñ Tuubaa nee na la day bët sax day wax làmmañ nee na.
Da koo tere, waaw.
Nee junj sax wax la junj.
Sëñ Tuubaa jataay ba mu mujjee ci sax ama jaay mooy jataayu xele.
Xale rek.
Nee na Ree ak fo rek.
fo rek, fo rek. Foog ree rek. Xale moom foog ree rek, yàlla nañ ci yàlla musal. Kon nag kon jotaay yooyu xam nga bi ci gën kon mooy jotaay bu waliyu ak jotaay borom xam-xam ak jotaay ku ñàkk. Ndax dañuy wax naan ku xool ci kaw xarab ku sëgg sant.
Mooy la nga doon wax sëñ Omar ca bayit ya. Te ne te muy juróom ne.
Waaw.
Ne doon bii baa nga doon bii baa nga doon bii.
Waaw. Waaw, maanaam doon borom xam-xam.
Waaw kay.
Kun aaliman aw mutaaliman aw saamihan aw muhiban wala takun xaamisan, yow yonent bee ko wax.
Waaw, waaw kay.
Waaw, nee na da ngay nekk borom xam-xam.
Waaw.
Baa nga sopp borom xam-xam, baa ngay toogaale ak borom xam-xam. Dégg nga? Mbaa ngay sàkku xam-xam. Nee na booy bul doon juróomeel ba.
Juróomeel mooy koo xam ni bëggu ci yooyu yent yooyu, bëggu ci dara, te fu mu fekk jotaay xam-xam di wax ba yàq ko, maanaam di saboté ba yàq jotaay ba. Kooku Yàlla na ci Yàlla musal. Nee na xaalikan rek la ci am, alko rek la cay jëlee.
Waaw, bi mu jeexalee Sëriñ Tuubaa, bi mu jeexalee Saba Majaalis, mu tekki ne ñii nag ñi lay ñooy jàngalekat yi. Dégg nga ko ak a mën a leeral sëñ mu ne ñii ñooy jàngalekat yi. Ay jàngalekat lañu. Ki lay jàngal àddina, Sëriñ Tuubaa nee na dugal na la ci coono. Nee na ak ki lay jàngal Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na kooku noppal na la. Nee na ak ki lay jàngal xam-xam, nee na te kooku moo la xamal sa borom. Nee na ak ki lay won boppam, te kooku, nee na te ak ki lay won boppam, te kooku koo tudd rek mu tuutal ko. Di la won moom mbiram, koo tudd rek mu ah kooku de amul solo nag, waaw.
Ak am.
Ginnaaw loolu, xam borom xam-xam mag di bibliothèque di sunu ustaas di sëñ Sambay radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla yokku leen.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Sambay nee na borom xam-xam war na buy wax mu fexe ba lu muy wax muy dëgg, ndax nee na borom xam-xam kat bu juumee juum loo ñu bari.
Waaw, bu réeree réeral ñu bari.
Waaw, ndax dañuy wax jàpp ne lu mu wax rek dëgg la.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Waaw, noonu la ko sëñ Sambay waxe.
Ak ay wër ak a wér. Danañ ko Yàlla.
Te sëñ Tuubaa ma nag balay sama ñëpp ko sant. Moom mboolem ñu tedd ñi sant nañ sëñ Tuubaa. Yàlla sant na ko, yonent bi sant ko, malaayka yi sant ko, borom ngër yi sant ko. Te loolu xalimaama.
Waaw waaw.
Waaw, moom sëñ bi. Waaw, moo wax na ko bari. Yow xutta maa faaxa bihi jaylaani Ali ridwaanu si alaani illay xutta maa bihi abul asan faaxa bi xidmati nabi jaddil asan tamamtali bi maa bihi tijaani faaxa wa kuttali bil marjaani lii xutta maa sax sa an yeddanas surtout xaddimal mustawa misla anas. Loolu ay waxama.
Ay waxama de.
Dégg nga ko.
Cey Seexul Xadiim.
Madatani woo xuttali ihsaana waristu fii mat ina bi ansana. Waaw, Asan Ibnu Sabit lay wax. Dégg nga ko.
Asan Ibnu Sabit.
Ñooñu ñëpp ko sant. Waaye lam ca teg nag Baye Omar moom sëñ bi la mu andiwaat ci ay bayit wiyee ci da man wiyee ma ci dàqal. Nafa ahum dunya wa uxraa naafihum bi maa bihi taati taati moom Manaafi, waaw.
manaafi.
Kooko yaakaar da nga jariñu, da nga texe, da nga mucc. Waaw, ko ci man rek da nga jariñu àddina ak alaxira. Waaw, moom Xaadimu Rasuul, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Subhaana man jaalani xillan lahu wa bi yubashiru lazi faddalahu anta allazi xababtani ilal wara xataa yusi nadban wasara kanzil kitaabu wal xadis wal adab laa jamo fiddatin wala jamo zahab Araaneel xadimi ibnul xanbali baadal mamaati wal mamaatu xasbali.
wala jamo sa ci.
Moom nga waxoon léegi ci kii bi.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa Yàlla na ko mu ne mu dellu ne wajal bihi daaree kal madina barakatan wa kaabatan masuna.
Allahu akbar.
Tuubaa lay wax de. Ay waay, nañ ci bàyyi xel.
Baax.
Wajal bihi daaree kal madina barakatan wa kaabatan masuna. Nga xam ne benn dëkk la bu boole ñaari dëkk, Madina ak Makka. Ndax boo demoon Madina te demoo Makka, mënoo am yoolub dem Makka, Madina nga am. Boo demoon Makka te demoo Madina, mënoo am yoolub dem Madina, Makka nga yem.
Ah, baa ngoon xool.
Waaw, nga ñëw Tuubaa boole ñaari boole Tuubaa, Makka ak Madina. Moo tax sëñ Musaa wax ne ni ku aj ku bis ku ñëw bisub tukkeem ba, jihaar nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba.
Ndeysaan.
Xam nga ñett yi bari wax ne ku ko def benn nga def.
Wa hajjatan liman bi dox fi ne irtidaa wa hujjatan ala muxalifan.
Indi bayit wa teg ca Matlabul Fawzayni.
Ndeysaan.
Xam nga bari waa ne ku bo aj képp ku ci def te umra woo, amoo yoonu umra de, aj nga am. Dégg nga, ku am ku umra te jihaaroo amoo yoolub jaar, aj umra nga am. Waaye dañ sëñ Musaa dañ képp ku dikk ci bisub tukki bi, muy màggal gu magee ñu màggal as maa ngi tuub màggal gee ñu jublu ca 18 safar.
Loolu lañ koy waxee rek.
Ca 18 safar.
Loolu waxin la rek.
Waaw, waxin la.
Waxin la rek.
Ca 18 safar, sëñ Musaa Ka ni képp ku jóge fa nga ñëwoon, ñëwal dikk, ñëw ci dikkub sëñ Tuubaa ngir màggal bisam boobu, jihaar nga. Ay waay, jihaar ka rëy, ku xamul li ci jaar. Mu ne aj ga te aj guñ nangu, yonent bi nee na àjjana la ko sama borom di fay. Xajul mabruur laysa lahu jazaa'un illa janna.
Waaw.
Yonent bi ko wax.
Te aj gi la ne am nga yool ba.
Te ni umra nga boole ci ba noppi nag am nga yool ba. Ndax li ma ci gën a neex mooy am nga yool ba. Xam nga bari waa ne ko def yi te amoo yool ba. Am na ñu demoon jaar, dañoo mujj daw.
Ndeysaan.
Te tollu bàkkaar ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Bari na ko umra ji, ku ñu daa umra ji, ku ñu sax daa umra ji te fekk daa jënd marchandise rek, day commerce rek.
Tuubaa de ku fa nekk di caaxaan li ngay xamoo ko, ndax sëñ bi li wax ci foofu.
Waaw, léegi nag dëkk boo xam ne sëñ Tuubaa nee na ku fi nekk am nga yoon Makka, ndax wajal bi daariye kal madina, daariye kal madina, am nga yoonu Madina te Munawara, am nga yool ku dem Makka wa kaabatan, maanaam ku aj wër Kaaba ga, waaye am nga yool ku dikk Tuubaa. Ñetti yool nag ku ko mën a boole ci li ñu naan wenn sànn wuy lare.
Waaw.
Ku ko mën a boole ci wenn sànn, wax dëgg Yàlla am nga lu rëy. Mu del wax ne jàmmaltali jamilu ama jay sasi maa axjalal jamilu ama asasi. Nee na la ma am ca atam asasi, la muy rii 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 rii, la ma am ca jay sasi moo ko jommal.
Mu dellu ne maddaleel xusna wa maddali zayat man li yàqul haaka qabla maddi yad. Sëñ Tuubaa yéeme.
Naka doy waar.
Yàlla moo ne ñaan leen ma ma may leen, waaye ñaan leen ma la jiital, boo ko ñaanul doo am dara. Ah, Sëñ Tuubaa ni man bala maa ñaan Yàlla yëkkati ni ma am nangu am ñaanal lii.
Ndeysaan.
Ne ba laataa ñaan suñu borom moo yëkkati la ma war a jox ne ma Cheikhul Khadim ñaanal lii.
Ca ndeysaan.
Kooku bokku ci sëñ bi.
Am dañ koy may ba noppi daal.
Ah waaw.
Soog ko na ñaan.
Waaw, maddaleel xusna. Te it xusna bi da ko maanaam nakira lu ñu ndaxañ la, mënoo xam lu mu doon. Xusna mooy lu rafet, luy lépp lu baax mi ngi ci xusna.
Ndeysaan.
Wa maddali seen mu dellu ma jox ndolleen, ndolleen la kenn waxulu, waxuñu lu mu doon de. Ñu ne ko ku ko def, mu ni man ka nga xam ni yàqul dafa dina wax ni lii ñeel ma haaka jàppal xam la maddi du jiitu may tàllal sama loxo. Nee na bi ma tàllal laataa tàllal sama loxo, sama borom yëkkati la ma war a may ni ma Ahmadu ñaanal lii. Kooku du kenn te kenn doom. Yàlla na ko Yàlla fayal Cheikhul Khadim. Sëñ Modou, nañ bàyyiwaat xel ci dëkk bi. Orma ji de moom ñor na ma lool. Ndax day ñi xam am nañu mën naa ci wax kenn de, ku ñuy wax Serigne Issa Fall, doomi Serigne Omar Batoor Fall la. Di sëñ Omar Batoor di doomi sëñ Xaali Amar Fall. Sëñ Boubacar Pendéeri, sëñ Boubacar di doomi Xaali Amar Fall. Ku ko wax ci tu Mbàkke gi war na see ko xam, ndax moo juuma am na fi école bu ñu tuddee Xaali Amar Fall fii ci Ca mag ña la woon.
Ndeysaan, ndeysaan. Ca mag ñi la. Ca mag ñi.
Dégg nga, sëñ Issa mooy taaw sëñ Omar, moo ko njëkk a wutu ci xilaafa gi bi mu fi bàyyi ko. Sëñ Issa daana def bu daan ñëw Touba du indi daal, fa dëkk ba lay bàyyi daal. Bu nekkee Touba ba am aajotu ngir dem aajo, maanaam dem ci wanag wi, du ko defee Touba, day paas ñëw ba fii ba Mbàkke, def ko fi delluwaat ci suufu si Touba.
Mu def Boobu de war na dëkk bi.
Waaye sëñ bi.
Xam dafa ne rek.
Waaye sëñ bi, buñ ko laajee waaye sëñ bi yow sa yoonu Mbàkke dem Mbàkke ñëw dem li ngay baagante lu mu doon, mu ni dama doon dem aajatu. Ñu ne ah fii daa amul kii, mu ni ëpp naa wax, ëpp naa wax, suuf si orma ji àgg na ci jàmbale naa ko def ci loolu. Xoolal mag ñi fi ñu newoon ñoom rek fa ne, ay waaye nañ fa jéem, waaye nañ fa jéem a ne bu donte mënuñu koy nan fa ne, nan fa jéem, nan ko jéem. Xoolal dafa am ko xam ne dafa daan def buy nuyu Seexul Xadim, bu ñëwee benn loxo lay jox Seexul Xadim, benn loxo, loxo bi day jox bi la ko jox, jël beneen bi boot ca ginnaaw. Mag ñi bu joxee ba génn, mag ñi def ko ni ko diw, mu ne ah, mu ni ko ah yow kat ni ngay nuyoo Seexul Xadim kat duy tekki, dee ko jox ñaari loxo, lu tax nga joxe benn loxo? Mu ne ah kon de xanaa damaa kii rek, bu keneen beneen yoon naa ko def kon. Bu subaa bu ñëwaatee benn loxo lay joxewaat. Ba yàgg bis mag ñi ni nii kii daal na kii nag nan ko capp-cappal kii nag àgg na ci nag, war nañu àgg ak moom ci weesu nag ay wax kese nag, nan am noonu def ak moom. Mag ñi jàpp ko xaw ko diw. Ndeysaan bi ko Seexul Xadim yëgee waxu leen dara, dañu ceel xam ne waa ji dana ñëwaat. Ca suba sa waa ji ñëwaat delluwaat joxaat ko seet ko tedd ki benn loxo. Seexul Xadim nag woo mag ñi ko doon fitnaan nag mu ñëw mun leen jëmm ji de damaa dégg ne démb da ngeen doon def am jëflante moom. Mag ñi ne ko ah waaw Mbàkke, lu sabab loolu, mu ne lu sabab loolu? Ñu ne ko ah moom kat day def su ñëwee benn loxo la lay jox te waar nañ ko ci, yedd nañ ko, lu ne wax nañ ko ko, waaye moom daal daa mel ni noppi dul dégg. Ñu ne nag nañ àgg ak moom fii rek, xëy na bu àggee ak moom fii dana ko ba. Seex Xaadim ni ko te waaye laaj ngeen lu waral lu ko waraloon? Ñu ne ko ah loolu nag jotuñu ko laaj. Mu ne tooñ ngeen ko, juum ngeen te tooñ ngeen ko. Mag buy def mbir te xamoo ko la muy def, da nga koy laaj, da nga koy laaj li ngay def loo ci jublu ak lu tax nga di ko def ba noppi. Ba la waxee illa ju wir nga bokk, su la waxee nag ay waxi naka sax nag nga deflante ngeen doog a jëflante moom, waaye tooñ ngeen ko de ndax laaju leen ko, da ngeen ko doon laaj. Ñun Seex Xaadim ni gees waa ji ni waa yow lii la mag ñi wax ne la yaa ko def, lu tee nga di ko def? Mun ko ah Mbàkke, damaa gis ne sama càmmoñ bii Mbàkke dama koo seexlu lool, ndax fépp fu ma seexloo dem moom laa fa yebal. Te sa jëmm ju tedd ji de dama ko jombaaleeg jël sama càmmoñ bi di ko teg sa jëmm ju tedd ji, sa der bi, ndax fu ma seexlu rek moom laa fa yebal. Lii rek Mbàkke, lii rek jombale koo teg sa der bu tedd bi rek day moo waraloon ñemewuma ko woon a teg sa der bi. Ku tedd gi ne gees mag ñi, mag ñi kenn ku ne.
Man dañoo daanu ko ñoom ñëpp.
Ah ku ne ñu yuuxu, kenn mbëkk fi barab.
ñoom ñëpp
Waaye xam nga loolu am njàngale la, maanaam egg na ci gis nga sëñ Mat Saxiir, sëñ Mat Saxiir woo jur sëñ Saam, te ku tedd ki ne ko Mët Kabir. Xam nga Mët Saxiir la indaale bi muy ñëw, waaye su ku tedd ki moo ko ne Mët Kabir. Saxiir mooy lu ndaw, Kabir mooy lu mag. Sëñ Tuubaa ne ko Mët Kabir. Ñëw na kër Cheikhul Khadim, jël ay dàllam summi ci buntu kees gu mujj gi. Ab dong romb ko fa jël ko dagg sànni ni kii def li xamul.
Ana nus di sole ay dàll ba ci si buntu keesu ku tedd nga def fi sumi dagg ko sànnaate. Ba mu génnee ne ana sama dàll yi, am ko yaa am na dongo bu ko feroon ba dagg ko sànni, mu ne dagg sànni. Ñu ne mu ne dinaa ko rey lakk ko de. Ku tedd ki bi mu déggee lakk gi la ko mu ñëw, mu ne ko mat sax no mat kabir noonu naa damaa dégg nga wax ab safaan. Mu ne ko waaw, ndax sama dàll yi ma sumoon fii dañu ab dongo dagg na ko ba sànni ko. Mu ne ko nga ne nga tekki lan? Mu ne ko dinaa ko rey lakk ko. Mu ne ko tinu ci lakk gi. Xam nga tinu ko déegi rey gi moom tinu ko, waaye sa lakk gi la ko tinu, ndax xam na ne li mu wax sama borom def na ko ba noppi. Waaw, bisimilah.
Bisimilah mbokk mi.
Macha Allah, am na solo lool. Am njàngale la mu wér. Nañ ciy bàyyi xel.
Waaw.
Suñ ci Mbàkke Gaynde Fatma li wax nañ ñu. Am na ku mosoon a ñëw fi moom di ko nuyu. Suñu wut mbaxana mi. Am taalibe bu dikk dindi mbaxana mi. Suñ ci Mbàkke sa saasa ne ko boo ci fekkoon ne góom nag. Waaw, boo ci fekkoon ne góom nag.
Ndeysaan. Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Xam nga sëñ Cheikh wax nga dëgg, loolu mooy li am ci njàngale la ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Loolu nga jox noonu, loolu wér la, moom ku mënoon a jàngale la ndeysaan. Te loolu tam wax dëgg Yàlla dafa sax. Ndax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma am na taalibe bu mas a toog ci moom, am ñu ñëw ànd ak jigéen. Mbooloo lañ ay góor. Di ko nuyu, di ko nuyu ba ca soxna sa, soxna si ak si nuyu sëñ Cheikh, sëñ Cheikh jox ko loxo. Taalibe boobu daan ne wël bi daan ne ko ah Mbacke, xanaa xam nga ki ngay jox loxo jigéen la. Sëñ Cheikh ne ko bu ëllëgee yow xam lu ciy gaar yow lay gaar, yow mi ko xool ba xam ne jigéen la, waaye man xaw ma woon lu mu doon wax. Sëñ Cheikh ne ko bu ëllëgee yow xam lu ciy gaar yow lay gaar. Yow mi ko xool ba xam jigéen la.
Moom mi xam jigéen la, moom mi xam jigéen la. Xool ba doo ko yoon mën na ko caa topp, xool ba rek moom joxu ko loxo sax, waaye xoolam ba rek.
Waaye war maa ngi siyaare sama mbokk yi dëkk Mbàkke, dañuy teewlu émission bi ñoom itam. Waa kër Mati Joon sama goro bee. Maa ngi siyaare foofu sama yaay Bitti Diop ak sëñ Maam Thierno, ñu koy woowee Kosa, ñu naan ko général tamit soldaar Maam Mor Jaara, moom ñu muy àndal. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare sëñ Gañ Jonn ak sëñ Modou Kara Jonn, ñoom ñëpp maa ngi leen siyaare, ak jigéen ña, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare fële ci Mbàkke Bawol. Ñoom suñu auditeur dañuy teewlu émission yi, sama yaay Bitti toujours day déglu émission yi ba mu jeex, ñu ngi koy siyaare bu baax.
Sunu mbokki taalibe yi ñu bokkal groupe bu ñaanal way dawlu yi, ñoo ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di ci jiital sëñ Malick Dione. Waaye di siyaare sëñ Modou Mokhtar mooy Cissé borom daara ji, moom mooy jëwriñu kër gi. Soxna Fat Diakho, soxna Fat Jaxate, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Soxna Fama Ndiaye, soxna Mbène Diop, soxna Ngone Mbaye, soxna Kumba Séré moom Sëriñ Fallou moom mat na, waaw, ñu koy siyaare bu baax.
Sa kàddu yu mujj mën ngaa.
Kon mën nañ coo boole tàggatoo bi rek, ginnaaw bi ñu siyaaree ñooñu, siyaare waa Touba Diak yëpp nag, fàttewuñ kenn, di siyaare waa daaray Maam Cheikh Ibrahima Fall muy Zikrullah bi, di siyaare ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ak waa marché Mame Binta yëpp. Waaye nag di tëjee rek, di ñaanal sama sang bu tedd ba sëñ Lamp Diak, suñu borom guddalu fanam te àggale ay naalam ak yéeneem, ba lim yéene liggéeyal Cheikh Khadim ma te ko yéene ko liggéey wajur tedd bi sëñ Cheikh Diak, suñu borom àggale ko. Waaye di ziare sama soxna Jéegéy, soxna Abi Diallo, noo ngi koy ziare bu baax, sëñ Lamp Xelkom, sëñ Xaadim Sall, sëñ Modou Moussa Tine, ñoo ngi koy ziare bu baax, sëñ Xaadim Cissé. Waaye di ziare sëñ Modou Kéemaan, di ziare soxnaam Lobe, soxna Lobe, soxna Awa Mbaw, ñëpp rek waa Touba Diak, boo limee doo matal, waaye am nañu yéene tudd ñëpp, ñu ngi ziare ñëpp. Di tëjee nag ñaan gi nga xam ne sëñ Bay Jaxate moo ko ñaanoon, mu ni yaa wax yoon yoonu sa doomi maata ba mu ni laa ilaha illa anta, yaa ko musal, yaa tee jënum wa rey ko, te yaa defet lu tax 100 000 roy ko. Sëriñ bi yow wuyu ma, bul tàngam lu te bul nu tëkku, tooñ du tëj nga, tooñ du tax nga tëjlu. Xamal ma tur wi ngay wuyoo ku lay woo, te wammatal ma ruuy gaay yi lay woo, te wammatal ma ruuy gaay yi may woo, te nga musal ma ci balaa yeeg mbas mi, te doon loonu gaay yi dem ci at mi. Maa ngi dagaal sëriñ bi ndax mu may ma ci dara jaam lu tax ku nekk roy ma, ngir mën na maa defal daraam ba ful ma, te mën na maa layal ba Yàlla fal ma. Te bu la neexoon nga defal ma xar baax, bu ma bonoon it am la doy na ak baax. Te bu la neexoon it nga defal ma bayre, ma siiw a siiw ba raw moom mar kayre. Bu la neexoon it nga defal ma nga de bu la mu ni te bu la neexoon it ma raw mbay jaxate, ngir yaa ko joxoon lam amee yaa may joxati. Kenn mënu laa ngacc sa géej du naxati, lu nekk noonu ko waxoon nañ ko te maa ngi waxati. Yow mi janoog Cerno, yow laajal ma may xej yoroon jébbal ma, seetal ma li gën ci man te far yërëm ma, te bul ma nattu, bul ma rey miraas ma. Pakk bu may bëgg a filit buddil ma, bu nee nërëm bay bëgg a jóg joggil ma. Mu ni te gunge ma, tette ma ba wan ma péy ba, te làppatoo ma ba xamal ma buur ba. Wanale ma ak xej ya, wan ma mbëri, wan ma mbir ya, xamal ma àtte ya, xamal ma may ya. Tekkil ma midaay gaaye wii takkal ma, lu may teree tekki fi yow tekkil ma, teggil ma. Summil ma manto yi fi gën solal ma, Te dëngalal ma sunna bi te yow solil ma. Amin yaa rabbal alamin. Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla na Yàlla defal nu tawfiix. Yàggal fi Cheikh Mountakha.
Jërëjëf sëñ Amar. Kon li may tëj mooy maa ngi siyaare sama benn xarit fële ci marché bi, Mot Sarr.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rakk Cheikh Sarr, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Sëñ Mot Sarr di siyaare soxnaam Dieng Ndiaye, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Kon xam naa foofu la ñuy taxawloo. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Xam naa lu jub ci waxtaan wi coobare suñu borom ak man-manam, lu ci dëng itam noo ngi koy jéggalu te xam ne baax rek dañ bëggoon mu def ko, fas yéene liggéeyal sëriñ ba ba nuy faatu fekk noo ngi koy tal di nooy. Ñu ngi ñaan suñu borom defal leen dégg ak topp, defal ñu ko bi jaay iman ay suma saadatu xarabo samtun tuxaal ba fi sax bi axmaaru. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Duñu réeral, duñu réer. Ku bëgg Yàlla muritu, ku bëgg.